كن كاتما
لدر والبوزاتنا حسدا وتا لجل يا متعلم.
كن كاتما
لدر والبوزاتنا حسدا وتا لجل يا متعلم.
كن كاتما
لدر والبوزاتنا حسدا وتا لجل يا متعلم.
Jaa ngeen jëf mbokku teewlukat, téléspectateur ak internetu télévision bu fàttewul Bichri, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, macha Allah, di leen ziar, di leen jaajëfal, waaye itam di leen joxati rek seen wàccuwaay. Di amati kontaan ak mbégte ci bu waxtu wi jotee ñu ànd ak yéen rek daal leen di dégtal li nga xam ne moom moo di émission Actualité en débat, di toute l'actualité nationale et internationale sur Bichri TV. Mu di jotaay bi nga xam ne rek moo ñuy permettre altine ba aljuma ànd ak yéen ci li nga xam ne moom moo di xibaar, moo xam ci biir réew mi, waaye itam moo xam itam ci li nga xamante ni moom moo di biti réew. Waaye saa yu nu ñëwee rek ak numéro bu mu ci mënti doon, daanu ñëw rek ànd ak yéen ci pàcc bi njëkk mu di la revue des titres, jukki leen li nga xam ne yéen kay xëy nañ ko ni ngi tey. Waaye ginnaaw buñ ko jukkee, daan ci des as tuut rek def ci taxaw seetlu seetantal ci yenn ci ay une yi nga xam ne moom la quotidien yi daal di xëyee ni ngi tey ci seen ay xët yu njëkk. Waaye ginnaaw rek la revue des titres ak commentaire ban cay indi, dañu daal di tàbbi rek ci li nga xam ne moom la ñu duppee suñu actualité du jour. Léeg-léeg ci benn ponk wala boog ci ñaari ponk rek daal di koy comp rek ci li nga xam ne moom moo di actualité du jour bi, daal di ciy def ak yaatal laataa ñuy tàbbi ci suñu ponk bu mujj nag, ñu daal di koy jagleel rek li nga xam ne moom moo di xibaar yi nga xamante ni rek dafa daal di ñeel biti réew, mu di suñu ay actualité internationale. Di leen wax rek ngeen daal di dal ak jàmm ci seen quatrième numéro de la semaine bu émission Actualité en débat. Di wax rek ni ki tey ci alxames ji, yem ak li nga xam ne moom moo di 21 ci weeru janvier atum 2021. Waaye bu ñu ne Actualité en débat, xel dafay daal di dem saa su ne waxtu bu ne ci ki nga xamante ni rek moom moo di Papa Alioune Fall, suma chroniqueur. Saa su ne waxtu bu ne moom mooy gunge rek ci li nga xam ne moom moo di jotaay beeg waxtaan bi ci ay taxaw seetloom yu mucc ayib. Dama koy dalalaat jàmm bu baax a baax, di ko wax na moon naa ko lu baree bari fan yi rek nekkoon ci ay yitte, waaye itam nekkoon ci li nga xamante ni moom daal mooy yitte jamono rek, comme ni ñu koy waxee saa su ne waxtu bu ne. Waaye itam di xaarandi suñu gan ci kanam léegi léegi, incha Allahu rabbi, moom Serigne Fallou Faye di activiste, moom itam fas yéene ñoo gunge rek ci li nga xam ne tey moom moo di waxtaan bi ci suñu actualité du jour, ci suñu revue des titres, waaye itam ci li nga xamante ni moom moo di actualité internationale yi. Xam naa ne ma jox Papa Alioune Fall kàddu gi, di ko ziyaaraat bu baax a baax, di ko dalalaat jàmm, di ko wax namoon naa la lu baree bare nag, namoon naa la nag dëgg-dëgg nag. Léeg-léeg boo fi nekkee da ngay ruube ma bëgg, waaye léeg-léeg dama lay namm, mais semaine bi dama la namoon. Ziyaar naa la.
Di nuyu mbokk téléspectateur internet bu Mafaatihul Bichri yëpp. Di leen wax dalal leen jàmm seen émission Actualité en débat. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne daanaka dañuy faral di ñu topp ci télé bi. Ci waxtaan yu am solo yu mucc ayib. Tey moom xam naa ne waxtaan bi dina neex. Sëñ Fallou attaquant la ñuy dalal.
Attaque comme xam nga ne attaquant la, moom day attaqué rek, moom attaquant bu mat attaquant la, macha Allah. Serigne Fallou Faye, incha Allah ñu koy xaarandi rek léegi léegi ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi. Waaye rek ginnaaw bu nu saafonte ak yéen saa su ne waxtu bu ne, dañuy daal di dem rek à la régie, daal di ànd ak yéen dégtal leen li nga xamante ni moom la yéenekaay yi daal di xëy ni ki tey ci li nga xam ne moom moo di seen ay xët yu njëkk, yem ak tey li nga xamante ni moom moo di jeudi 21 janvier 2021.
مني لمن له الوجود والخدم حمد وشكر وتقبل الخدم.
Kon nag mu ngoo ko ginnaaw rek li nga xam ne moom moo di bàkk bi, dañuy daal di ànd ak Ibrahima Ndoye mu dégtal ñu yéenekaay bi nga xam ne moom moo di Le Soleil national. Ni ki tey ci xëtam bu njëkk, ñu daal di xool ana lan la daal di indi. Mu mel ni rek dafa daal di tàbbi ci li nga xam ne moom moo di sensibilisation ak wàccaay technique bi nga xam ne état bu Sénégal mi ngi koy amal jëm ci opération de vaccination. Moo tax sax yéenekaay bi ñëw ni kat le gouvernement invité à préparer le terrain, maanaam daal di wàcc xool nees mën a def ngir mën a rek waxtaan ak askan wi, ngir rek ñu mën a gëm li nga xam.
Xamante ni moom moo di maanaam vaccin bi nga xamante ni moom la ñu jàpp di moo mën a fàcc wopp ji di Covid 19. Mu mel ni sax niki noonu président Macky Sall yemu ca, gouvernement bi bokk yemu ca, ndax ma ngay wax ni kat lii di les forces de défense et de sécurité, ñoom sax daañu gunge li nga xam ne moom moo di gouvernement bi ci déploiement rapide bi de la stratégie de vaccination ngir rek daal di koy yombal. Waaye itam lii di les Dakarois embrouille le flot d'information. Mu mel ni fii tamit nag dafa mel ni fii ci Ndakaaru Njaay mbir mi daal wala boog coowal vaccin bi fi mu ne nii dafa mel ni tulleek màlli, coow lu ne rek ñu ngi ko ciy dégg, rawatina fi nga xamante ni moom moo di Dakar. Yéenekaay bi loolu la daal di wax laata muy utali moom Soleil national la foofu nga xamante ni moom moo di ca États-Unis ngir wax rek ci investiture ki nga xam ne moom mooy 46e président des États-Unis d'Amérique, mu di Joe Biden. Daal di fësal ci xëtam bu njëkk: Joe Biden au chevet d'une Amérique mal en point. Incha Allahu rabbi, ginnaaw rek bi nu ko jébbalee dëkk boobu di États-Unis, fas yéene na taxaw ci li nga xam ne moom moo di seen ay rëkk-rëkk ak i jafe-jafe. Loolu Soleil national la daal di indi tey ci alxamis ji 21 ci weeru janvier atum 2021. Ni ki noonu ñu daal di yër beneen yéenekaay, mu mel ni lii Quotidien lay daal di doon mi tab bi des ci coowal ki nga xamante ni moom moo di Soxna Jaaxi Sow. Lii Quotidien fësal nataalam bu yànj, daal di xaatim ca wet ga: le mystère déroutant d'une disparue. Maanaam daal jamono ji ana lan la lees waxul ci dem ki nga xamante ni moom moo di Soxna Jaaxi Sow, récit d'une nébuleuse. Loolu la yéenekaay bi daal di wax laata muy utali itam fa nga xam ne moom moo di ca États-Unis. Welcome Joe, loolu la yéenekaay bi daal di wax ci anam bi nga xamante ni niki démb dalal nañ ko moom Joe Biden foofu nga xamante ni moom moo di ca États-Unis. Lii Quotidien, ginnaaw lii ñu daal di yër Vox Populi. Vox Populi daal di ñëw moom itam àddu ba tey ci wopp ji nga xamante ni moom moo di coronavirus, ci anam bi nga xamante ni mi ngi jur ay jéye fii ci Sénégal. Vox Populi xëy ci xëtam bu njëkk daal di ni kat Covid 19, la situation s'aggrave. Maanaam daal fi mu ne nii doy na waar fii ci Sénégal ci wopp ji law bi nga xamante ni mi ngi koy law. Ñu ne déeta, waaye itam ci anam bi nga xamante ni itam mi ngi koy faate doomu réew mi. Moo tax yéenekaay bi sax daal di fësal ni les terrifiants chiffres des dernières 72 heures jëm na ci 31 nit ñàkk nañu seen bakkan ci diiru 3 fan en moyenne. Maanaam daal mën nañu jàpp ni saa yu ñu xëyee rek 10 nit daanu ñàkk seen bakkan ci bu ñu sukkandikoo depuis altine, talaata ba àllarba. Loolu la yéenekaay bi daal di wax, mu di taux de positivité bu nga xam ne mi ngi explosé, ndax ñu ngi ci 18,12 % ci 250 cas positifs en 24 heures. Loolu la yéenekaay bi di Vox Populi daal di indi ni ki tey ci xëtam bu njëkk laata muy addu itam jëm ci ki nga xamante ni moom moo di soxna sa Hissène Habré. Moom kat yéenekaay bi indi na ko, muy addu ni kat ce que Serigne Mountakha m'a demandé. Yéenekaay bi loolu la daal di fësal ci xëtam bu njëkk laata muy addu ci coowal li nga xamante ni moom moo di Sonacos jëm ci Diagne Fada. Ma ngay addu ni kat Diagne Fada n'exclut pas une baisse du prix d'achat du kilo de l'arachide. Mën nañu jëm sax ba daal di wàññeeti li nga xam ne moom moo di njëgu ko kilo gi nga xamante ni moom la gerte gi doon jar. Laata muy tàbbi ci Vox Populi itam coowal ki nga xamante ni moom moo di Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières. Yéenekaay bi ñëw ni kat la détention de Boubacar Seye témoigne du caractère liberticide du pouvoir de Macky Sall. Ci anam bi nga xamante ni gis nañ ni ginnaaw bi ñu ko tegee loxo, fi mu ne daal li ñu gis mooy pouvoir Macky Sall bi daal fi mu ne nii mi ngi fàtt li nga xamante ni moom moo di caractère liberté fi nga xamante ni moom moo di Sénégal. Vox Populi moo xëyee ni ki tey loolee li nga xamante ni moom mooy ci xëtam bu njëkk. Ni ki noonu ñu daal di yër li nga xam ne moom moo di Walf Quotidien. Moom nag bi yoon dafa daal di ñëw ci Ousmane Sonko muy biral ba tey ay kàddoom. Sonko persiste et persiste, signe et défie le procureur ci coowal li nga xam ne moom moo di les 94 milliards de nos francs CFA yi nga xamante ni gàll na ko tuuma ni kat ki nga xam ne moom moo di Mamadou Mamour Diallo, nekkoon ancien directeur domaine fii ci réew mi, moom moo daal di détourné koppar bu ni mel. Mu mel ne niki démb sax la ñu gis ni yoon jël na loolu yee daal di koy classé sans suite. Moom Ousmane Sonko daal di xëy ba tey di dànkaafu, di persister, di signé ni kat ba tey di défier ki nga xam ne moom moo di procureur. La mu waxoon dara dañu ca. Moom ki nga xam ne moom moo di Mamadou Mamour Diallo ba tey taxe na, laale na ci 94 milliards yooyu nga xamante ni moom Ousmane Sonko jàpp na ni daf ko daal di détourné. Ginnaaw rek Walf Quotidien, ñu daal.
Daal di ànd ak Laas yéenekaay mi nu dégtal nataalu ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Talla, di jëwriñ bi ñu dénk éducation nationale fii ci Sénégal. Ma ngay àddu ni kat le nouvel antidote contre les grèves d'enseignants. Mu mel ni kat tegati nañu ay pexe ngir xeex li nga xam ne moom moo di grève u jàngalekat yi, prêt DMC, logement et paiement d'indemnité. Mu mel ni loolee buñ ci taxawee rek war na mën a doon nouvel antidote ngir xeex li nga xam ne moom moo di grève u jàngalekat yi fi nga xamante ni moom moo di Sénégal. Ba tey ci biir yéenekaay bi di Laas, ñu ngay seen nataalu ki nga xam ne moom moo di Guy Marius Sagna, opposition affaiblie. Loolu la yéenekaay bi daal di wax ni kat les activistes dans la ligne de mire de Macky. Maanaam daal fi mu ne nii daal seen ay loxo, seen ay laaf tooy na, maanaam ci taxawaay bi nga xamante ni waroon nañu ko am laata muy tàbbi moom Laas ci coowal Boubacar Seye. 118 milliards injectés dans la lutte contre l'immigration, la fondation Heinrich Böll te ma ngay àddu ni kat di gën a conforter li nga xam ne moom la Boubacar Seye daal di wax ni effectivement lu toll noonu ci koppar maanaam dugal nañu ko ci xeex li nga xamante ni moom moo di immigration clandestine fi nga xamante ni moom moo di Sénégal. Coowal wopp ji di coronavirus, stratégie vaccinale, loolu le quotidien daal di xëyee ni ki tey ci xëtam bu njëkk, daal di xaati Macky pic à vide. Fi mu ne ay interrogation yu doy waar yoo xamante ni teg nañ ko ci yan xeetu vaccin ak li nga xam ne moom moo di le début des opérations la ñu fas yéene amal. Waaye tam professeur Daouda Ndiaye di àddu ni kat fi mu ne nii li gën a am solo mooy le consentement éclairé des populations est indispensable. Loolu la daal di wax. Fi mu ne li gën a am solo mooy xool nees mën a def ba askan bu Sénégal mën a dëppoo, mën a d'accord ci li nga xamante ni moom mooy yooyu le vaccin. Loolu la yéenekaay bi daal di indi ni ki tey ci li nga xamante ni moom moo di xëtam bu njëkk. Mu mel ni itam yéenekaay bi àdduna ci jéye ja nga xamante ni am na ca Ngexoox. Mu mel ni rek 6 hectares de forêt perdus pour du thé, maanaam daal ataaya moo waral daal lu toll ci 6 hectare ci forêt foofu noonu ca Ngexoox daal di tàkk jëppët ba jeex tàkk. Loolu la yéenekaay bi daal di wax ci xëtam bu njëkk moom Le Quotidien, laata muy addu daal di utali ca États-Unis. Investi hier Joe Biden aux urgences. La mu àddu yépp ni kat daar daar moom mooy les priorités, mu daal di cay àddu ni ki démb daal di koy xaatima. Loolu la yéenekaay bi daal di wax laata ñuy ànd ak enquête yéenekaay yi bi tàbbi ba tey ci xeex wopp ji di coronavirus, daal di ñëw nag fësal l'équation religieuse, ndax nag wopp ji di Covid 19 bi mu duggee ci biir réew mi ak engagement autorité religieuse yi, dañu gis ni wopp ji mi ngi gën di gagner du terrain ci réew mi, maanaam di gën di law, di gën a faat ay doomu aadama. Ñu daal di gis ni kat loolu lu ñu jara war a xoolaat la, daal di ni kat est-ce que jotul sax, maanaam mu di laaj boo xam ne samp na ba xam duñu dem sax ba def ndigal li nga xam ne moom moo di geste barrière yi, vu li nga xam ne moom moo di taxawaayu askan bu Sénégal ci gëm-gëm bi nga xamante ni moom la ñu farataal di am jëmale ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa diine yi ngir daal di xeex li nga xam ne moom moo di wopp ji di Covid 19. Enquête yéenekaay loolu la daal di xaatim ni ki tey ci li nga xam ne moom moo di xëtam bu njëkk. Ni ki noonu ñu daal di ànd ak Les Échos. Les Échos moom itam ñëw ci leneen ginnaaw coowal Ousmane Sonko, plainte contre Aymérou Gningue ak Cheikh Seck, le doyen des juges désavoue encore Ousmane Sonko. Mu mel ni rek lajjati na ni ki tey ci plainte bu nga xamante ni déposé woon na ko jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo di Aymérou Gningue ak ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Seck. Mu mel ni sax yéenekaay bi daal di ni kat Samba Sall moo daal di rendre ordonnance de refus d'informer de la plainte du leader de Pastef. Mu mel ni fi mu ne nii lépp lu mu déposé woon rek ci ay plainte di topp ñenn ñi ci ay détournement ak lu ni mel, dañu ko daal di jël daal di koy classé sans suite. Loolu la Les Échos daal di indi ci xëtam bu njëkk laataa muy tàb bi nag di utali ca Tugal ci jafe-jafe yi nga xamante ni yenn ci ay étudiants sénégalaises ñi ngi koy dund. Une étudiante sénégalaise à Sorbonne raconte sa galère. Benn étudiant doomu Sénégal bu nekk foofee ca Sorbonne mooy addu ci jafe-jafe yi nga xam ne ma nga koy dund foofee nga xamante ni moom moo di ca France, ndax na kat ces derniers temps j'ai pensé à tout abandonner moi aussi. Moom itam am na jamono yoo xam ne toll na ca ci rek naroon a bàyyi lépp rek ngir rek jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy dund, ndax nee na kat dañu ko daal di héberger. Ki ko héberger mooy kenn ci ay xaritam moo ko héberger, di ko tëral ci suuf, waaye itam di ko imposer à ce que lépp luy lekk ci biir kër gi moo koy def, waaye itam di def li nga xamante ni moom moo di ménage yi. Mu nekk ay jafe-jafe yoo xamante ni ñoom ñoo ngi koy dund, ñenn ci ay doomu Sénégal nekk ay étudiant foofee nga xamante ni moom moo di ca Tugal la. Loolu la Les Échos indi ni ki tey ci xëtam bu njëkk laataa ñuy àddu ànd ak L'évidence. L'évidence ñëw itam daal di àddu ci palais de la République, gouvernement une com jamais bonne, ndax dañu fi dooroon li nga xam ne moom moo di gouvernement face à la presse. Mu mel ne ni ki démb la ñu daal di génne benn communiqué di wax ni kat dakkal nañu li nga xam ne moom moo di gouvernement face à la Presse ba jëmmi jamono, ndax yokk gi nga xamante ni wopp ji di Covid 19 mi ngi koy yokk ci biir réew mi. Waaye niki démb ci conseil des ministres, la durée de service des ASP prolongée d'un an. Mu mel ne niki démb jël nañu dogal ci conseil des ministres bi daal di yokk nag durée wu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ASP yi ci li nga xamante ni moom moo di benn at. Loolu L'évidence moo ko daal di indi niki tey ci li nga xam ne moom moo di xëtam bu njëkk. Mu mel ni L'Observateur ba tey des ci li nga xam ne moom moo di son excellence monsieur Macky Sall, coordination de l'action gouvernementale, le président ressuscite des attributs du premier ministre. Mu mel ni fi mu ne nii mbir yi doy na waar ba nga xam ne président Macky Sall la mu gis mooy lan nees mën a def ngir mettre en place ay nomination de délégué interministériel ngir rek ñu gën a mën a teg gët wala bokk liggéey bi daal di doon lu bar lu gaaw, comme ni mu koy wootee saa su ne, waxtu bu ne, mu jëm ci li nga xamante ni moom moo di fast track. Loolu la yéenekaay bi daal di indi laata muy tàb bi itam ci garab yi nga xam ne moom la ñuy duppee Luténil ak Lutéran. Mu mel ni ay garab la yoo xamante ni alerte sur deux médicaments destinés à traiter les troubles gynécologiques. Mu mel ni itam ñu ngi ciy def ay dànkaafu ci ñaari garab yooyu nga xam ne dañ ko teg rek ngir di traiter li nga xam ne moom la ñu wax ay troubles gynécologiques. Loolu la yéenekaay bi daal di indi ni ki tey ci li nga xamante ni moom moo di xëtam bu njëkk. Waaye yéenekaay ba yemu ca, ma ngay àddu naan kat révélation sur les deux comités chargés de coordonner la vaccination des Sénégalais. Moom L'Observateur loolu la daal di wax, indi ko ni ki tey ci li nga xam ne moom moo di xëtam bu njëkk. Moom Source A daal di ñëw ci leneen ci li nga xamante ni moom la ñuy duppee le docteur en énergie, en énergétique et chercheur dans une multinationale du pétrole, Amadou Cissé, sur l'incendie du puits à Ndiagadia. Moom nag ma ngay àndul addu di wax le grand éclairage. Loolu la yéenekaay bi daal di indi ci moom, ndax nag moom Amadou Cissé ci xam-xamam bu màcc jëm ci li nga xam ne moo xew ca Ngadiaga, ma ngay àddu ni kat ngir ñu daal di fay li nga xam ne moom moo di lakk bi, il suffit de faire un puits horizontal qui vient rejoindre celui en feu avec une injection sous haute pression de béton spécial pour condamner le puits actuellement en flamme. Mu mel ni loolu bu ñu ko defee daañu mën a téye li nga xam ne moom moo di tàkk-tàkk boobu ba tey, ndax dañu gis ni vu le contexte, su fekkee ni defuñu dara ci lu ni mel, dañuy daal di dem rek puits bi di wéy di tàkk, waaye ba pare dañuy gis ni gaz bi dina dem rek ba daal di jeex tàkk. Te itam li ci gën a doy waar mooy émission de CO2 bi muy def dina gàllankoor li nga xamante ni moom moo di environnement bi, waaye itam rawatina li nga xamante ni moom moo di fumée noire bi nga xamante ni da koy farataal di dégager. Loolu la yéenekaay bi daal di indi ci xam-xamam bu màcc jëm ci ki nga xam ne moom moo di Amadou Cissé, di docteur en énergétique et chercheur dans une multinationale du pétrole. Source A loolu la daal di indi ginnaaw ñuy ànd ak li nga xam ne moom moo di Libération mi daal di àdduna ci li nga xam ne moom moo di xaalis bu setul boobu nga xamante ni jotoon nañu ko teg loxo. Yéenekaay bi nag daal di ñëw daal di wax ni ci xëtam bu njëkk sur les traces de 2 millions d'euros en toc. Nee na kat ki nga xamante ni moo doonoon cerveau bi, le cerveau ivoirien, mu ngi tudd Mohamed Bakayoko. Moom nag assure qu'il voulait laver les billets pour financer des œuvres sociales au Sénégal. Mu mel ni matériel de lavage bi nag ñu ngi ko jëndee woon foofu nga xamante ni moom moo di ca marché Tilène. Yéenekaay bi di sampab laaj boobu les marchandises naka la mën a introduire fii ci biir Sénégal, daal di jógee fa nga xamante ni moom moo di ca Côte d'Ivoire. Ñu daal di wéy àddu ci leneen, beneen yéenekaay bi yoon ak Direct News mi daal di ñëw tab bi ci Mamadou Mamour Diallo encore au banc des accusés. Ginnaaw rek coowal ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, ña nga koy toppewaat coowal li nga xamante ni moom moo di coowal suuf. Ginnaaw les 94 milliards, ña ngi koy coow toppe moom Mamadou Mamour Diallo ay labac jëm ci li nga xamante ni moom moo di wàllum suuf. Loolu Direct News daal di indi ni ki tey ci li nga xam ne moom moo di xëtam bu njëkk. Ni ki noonu ñu daal di ànd ak Dakar Times. Dakar Times moom itam daal di ñëw nag wax ci lutte contre l'immigration, les fonds investis, koppar yu takku yi nga xamante ni jot nañu ko injecté ngir xeex li nga xamante ni moom moo di mbëkk mi fii ci Sénégal depuis 2005 ba li nga xam ne moom moo di 2019. Waaye itam yenn ci ay kuréel yoo xamante ni biral nañu ni kat jugal nañu xaalis fi nga xamante ni moom moo di Sénégal. Yéenekaay bi ñëw ni kat plus de 2000 milliards de francs CFA investis dans le domaine de la migration entre 2005 et 2019, ci bu nu sukkandikoo ci rapport de la fondation Heinrich Böll. Ñoom ñoo wax lu ni mel, waaye itam di wax ni plus de 18 milliards de nos francs CFA jot nañu ko Dépensé par le fonds fiduciaire de l'Union européenne. Mu di koppar bu takk boo xam ne dugg na ci réew mi ngir ñu daal di xool nees mën a def ngir xeex li nga xamante ni moom moo di immigration clandestine. Ni ki noonu rek ñu daal di koy daanelee ak Réew Mi Quotidien mi nga xam ne ci xëtam bu njëkk nag dafa daal di uutali fa nga xamante ni moom moo di ca Tugal, wax ci Donald, wax ci ki nga xam ne moom moo di Joe Biden ak Donald Trump mi nga xamante ni dem na daal di céder la place à Joe Biden. Les États-Unis échappent à un coup d'État. Investi, le 46e président appelle à l'unité. Trump: je reviendrai d'une manière ou d'une autre. Moom loolu la daal di wax ba muy dem: maa ngi dem, waaye itam dinaa ñëwaat ci nii wala ci nële. Loolu la wax ci ay kàddoom. Yéenekaay bi daal di koy fësal, toftale ko ak nataalu ki nga xam ne moom la ñu tabb yees, mu di Joe Biden, ci xëtam bu njëkk, laata muy àddu ci gendarme bi nga xam ne moom itam dafa décédé par noyade à Ndiaga Dia, ce qu'on sait de Sakura Badiane Faye, Badiane Gaye, ngeen baal ma. Loolu moo doonoon niki tey li gënoon a fës ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay yi. Ñuy jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi ñuy topp ci li ñu yëkk ak yëgul, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax ni loolu moo doonoon tey la une des quotidiens. Te saa yu ñu ko indee rek daañu ci daal di sof li nga xam ne moom la, maanaam point du jour, situation tolluwaay wopp ji nga xam ne moom moo di Covid 19. Ndax ni ki tey rek mën nañu wax ni lu toll ci 267 nouvelles contaminations la ñu am, maanaam 267 ñoo ñëw tey sofu ci lim bi yees daal di am wopp ji nga xam ne moom moo di Covid 19 ci 2500 tests yu nga xam ne amaloon nañu ko niki tey. Waaye itam gis na ni 178 yi ci 267 yi ñoo ñëw tey doon ay cas communautaire, ñu am lu toll ci 186, maanaam 186 cas guéris, ñoo xam ne wér nañu, fas yéene ñibbi fa nga xam ne moom moo di seen kër. Waaye itam am nañu 47 cas grave, 47 nit yoo xam ne ñi ngi tëdd ci salle de réanimation yi di dund wala boo ko am jafe-jafe yi nooyi ak wopp ji di Covid 19. Tey nag ñu daal di enregistré lu toll ci 6 décès, juróom-benni doomu aadama yoo xam ne wopp ji jël na leen niki démb fi nga xamante ni moom moo di Sénégal. Donc di wax ni depuis 2 mars 2020 ba tey ci 21 janvier 2021, li ñu enregistré gum fii ci Sénégal ñi wopp ji laala gum ñi ngi toll ci 23 909, 23 000 yu toftal 909, ñoom la wopp ji laalagum ci réew mi di Sénégal. Ñi ci wéragum nag ñi ngi toll ci 19 916, 19 000 yu toftal 916, ñoom ñoo wéragum ci wopp ji di Covid 19, donte enregistré nañu lu toll ci 552 décès, 552 doomu aadama yu toftal 52 ñoom la wopp ji jotagum jël ci réew mi. Waaye itam ñi tëdd ci lalu hôpital yi wuute ak dund ak wopp ji di coronavirus ñi ngi toll ci 3440 patients sous traitement, 3000 doomu aadama yu toftal 440 ñoo tëdd ci lalu hôpital yi wuute ci gox yu wuute di dund ak li nga xamante ni moom moo di Covid 19. Mu mel ni rek dañ fay jaare saa su ne, waxtu bu ne di ko wax, di bàyyi xel képp koo xamante ni sa yaram dafa sutante wala ngay dund Covid 19, ñuy ñaan Yàlla suñu borom bi fëgg sa bopp ba nga jug ak jàmm. Waaye itam képp koo xam ne way dawlu nga, wopp ji moo la jël wala leneen jël la, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bi mu oyofal suuf sa kaw te daal di lay xaare rek ca aljana yi gën a kawe ci aljana yi. Xam naa ni ki noonu rek damay fàttali ginnaaw bu ñu indee taxaw seetlu ci li nga xam ne moom moo di la revue des titres, daanu àddu tey ci suñu actualité du jour, wax la situation coronavirus. Ñu gisee ni yokk gi mi ngi doy waar ci réew mi. Ana yan matuwaay la ñu jëlagum ginnaaw bi ñu jugee ci état d'urgence daal di tàbbi ci li nga xam ne moom moo di gestion des catastrophes naturelles ak li nga xam ne moom moo di sanitaire? Waaye ginnaaw boobu le ponk itam daanu àddu ci kaaw ki nga xamante ni moom moo di Boubacar Seye. Quel sort pour Boubacar Seye? Mu di laaj boo xam ne xëy nañu ko daal di samp ngir àddu ci par rapport ak ni ko yoon tegee loxo, ba xam mbokk mbir mi des na ci indi taxaw seetlu par rapport ak justice bu Sénégal. Waaye itam léeg-léeg bu ñuy àddu itam ñu ciy bàyyiwaale xel ci wax yoo xamante ni amaana tey bu ñu ci woowee daanu ci mën a wax loo xamante ni xëy na duñu jural tey li nga xamante ni moom moo di kaso. Yooyu yëpp daan ci ñëw tey ci suñu actualité du jour. Xam naa rek ci xaarandi bu ñuy xaarandi suñu gan moom Serigne Fallou Faye di activiste, damay jox kàddu gi moom Papaline Fall mu daal di indi taxaw seetlu ci ni nga xam ne noonu la gisee ci biir li nga xamante ni tey moo doonoon suñu revue des titres, la une des quotidiens.
Merci beaucoup, Soxna Fatou. Comme ni ko journaux yëpp daal di waxee, li nga xamante ni daanaka occupé na à la une, bokk na ci li nga xam ne mooy vaccin bi. Vaccin bi nga xam ne boobu ba léegi amaana Sénégal ñu ngi koy waxtaanee. Dem ñu gis benn communiqué boo nga xamante ne nii dañ ko génne ba conseil des ministres daanaka jeexee, nga xam ne dañ ko doon def mode vidéoconférence. Tey jii président di wax ne maanaam vaccin bi dina nekk loo nga xam ne dinañ wàcce force de l'ordre yi. Ba pare insister pour ministre bi daal di teel a teg jumtukaay ak méthode yi nga xamante ni noonu la ñuy def.
Ak ñan ñooy nekk premier cible bi ak deuxième cible bi, ak nan la ñuy def ba vaccin bi nekk lu effectif. Fii ak du yàgg dara. Donc ma jàpp ne kuy wax waxu procédure, maanaam nan lay demee, nan la ñuy def, ñan la ñuy njëkk a vacciner, ñan ñoo ciy topp, ak force de l'ordre yi la ñuy wàcc, maanaam yow ci boppam yaa ngi xam ne kon sa population nekkagul en phase ak li leen bëgg a indi. Ba tax na ngay utiliser force de l'ordre yi. Ma jàpp ne li doon gën mooy utiliser li nga xam ne mooy communication bi d'abord. Parce que tey vaccin bi, bari na ay Sénégalais yoo xam ne amaguñ ci information bu claire. Tey amaguñ ci certitude boobu ba léegi, ci ay doute la ñu nekk. Ci guddi goo xam ne Te xamuñu ban vaccin la.
Te xamoo sax ban vaccin.
Donc tey jii boo utiliser wul communication ak ñoom, bëgg a jékki-jékki naan force de l'ordre yi dañuy wàcc ak nangam dañuy wàcc, je me dis que yow yaa bëgg a yee fitna. Parce que ñoo xamante ne nii waxaguñ la ñoo bañ, waxaguñ la nangu nañ. Nga ne da ngay wàcce force de l'ordre, donc yow am na looy craindre déjà présent. Donc tey jii mu nekk mauvaise communication boo nga xam ne dañ koy seetlu tout le temps, muy jógee ci gouvernement bi ñëw ci population bi. Je me dis que jànguñu communication wala xamuñu nan lañ war a communiquer ak seen askan. Ba tax na yu ci bari looloo koy indi sooxe sooxe.
Tout à fait.
Vaccin boo xam ne yow xamagoo ban vaccin ngay jël. Yaa ngi wut ba tey amagoo, ngay teg ay méthode bu ñu vacciner nit ñi. Ñan ñooy première couche ak ñan ñooy deuxième beeg, force de l'ordre yi dañuy wàcc, ainsi de suite. Donc je me dis que ay théâtre la yoo xamante ne nii mën naa jàppale ñi ngi nekk di ko assister boobu ba léegi. Ñu ñëw tey Sénégal, première vague bi bokkoon ci ñetti pays yi nga xam ne ñoo gënoon a farlu ci xeex feebar bi. Tey ñu ne Sénégal mooy deuxième pays ci Afrique de l'Ouest bi nga xam ne moo ëppale ay dee, wala feebar bi ñoom la gën a sonal.
Tout à fait.
Kon tey jii nii am na fu ñu nekkoon, waaye wàcc nañ feebar bi. Ni ñu daan tàccoo ministre bi, di ko tàccoo président, di ko tàccoo ñi nekk ci mbirum santé, bi yoon war nañ leen ko ŋàññee.
Tout à fait.
Ndax ni ñu avancé woon, bi yoon dañoo nekk di reculer, di daanu ba suufe. Lu war a recul boobu, lu war a daanu boobu, tey ku ci mel ni docteur Ibou Guissé ci ëttu yéenekaay yi génn na wax ci ne bu dëkk bi yëpp doon takk masque Correctement, fii ak feebar bi jug fi.
correctement. 2 mois jóge
Waaw, tey kooku wax loolu, man dama koy appuyer. Dafa nekk loo xamante ne nii lu xel mën a nangu la. Waaye tey mu jël couvre-feu bii dugalaat ko en vigueur. Tey jii taxul nit ñi di takk masque. Lenn dafay encourager rek mooy dajaloo. 18 heures jot na, 17 heures jot na, nit ñi daw pëcc xoo pour dugg ci bus. Daw dajaloo dàkkante pour bañ a heure couvre-feu bi fekk la ci mbedd mi. Tey ñu doon liggéey ci secteur informel bi yëpp, feebar bi impacté leen ba tax na tey jii ñi ngi ci ay situation yu défavorable. Tey jii sóoraale wuñu suñu économie dëkk.
Dëgg la.
Premièrement, sóoraale wuñu feebar bi, parce que buñ ko sóoraale woon, du ñu bàyyi nit ñi 18 heures, 19 heures. Sénégal amul ay oto yu doy, tali yi fu ne ñu ngi ko gas. Ba pare nit ñi di daw di pëccëxoo, di tardé ci tali bi, di mbëkkante, maanaam rassemblement day am par la force. Wàllante bi force bu fekkee am na dafay am. Donc tey jii li gënoon mooy takkaloo nit ñi masque par force. Policiers yi mënuñu fanaan ci mbedd bi guddi gi, seddaay bi, pour bañ nit ñi génn. Pare yeewu nekk waat ci mbedd bi di takkaloo nit ñi masque.
Xel nangu ko.
Man Cité Fadia laa jógee ba fii, war na Yàlla, oto yi ma jël, billaahi wallaahi taala, ñi ma gis ñu takk ci masque bariwul. Mbedd mi ñi may gis ñuy takk masque bariwul. Lieu public yi comme privé yi nag laa wax. Kon tey jii y a problème. Bu fekkee guddi gi la ñuy surveiller, bëccëg gi suñu yoon nekkul ci dëkk bi, na ñëpp def la te bëccëg gi ëpp mouvement. Donc feebar bi li koy yokk, c'est bien normal. Donc ñoom dañoo juum, dañoo fayir ci li nga xamante ni mooy seen stratégie. Wax naa ko fi keroog, couvre-feu bañ ko dalee teg Sénégal ba léegi, mosuñu ko fay teg kaay wàcc. Ci àddina bi amul dëkk bu ko mës a teg am ci résultat bu satisfaisant, maanaam feebar bi nekk di wàcc. Donc li nga xam ne nee nañ ñoom moo gën a efficace pour xeex feebar bi mooy nit ñi di takk masque.
Ñooy takk masque.
Waaw, nañu doté nit ñi ay masques yu doy, teg ay points de distribution de masque, nit ñi takk masque correctement, force de l'ordre yi nekk ci mbedd bi appliquer ko à la lettre. Mu nekk loo xam ne dafay am rigueur. Waaye tey jii nii li ñu nekk di def nii yëpp, li ñu nekk di assister nii yëpp, man damaa jàpp ne ñoom la neex kaay di yokk, ñoom la neex kaay di jug.
Kéemaan la.
Pour bu ñu tolloo ci vaccin, ñëpp tiit, ñëpp ànd ak njàkkare, nga xam ne kenn du ko bañ. Ñëppay bëgg a dem vacciné wu ci nu mu gën a gaawee. Donc tey jii nii li ñu nekk di assister, mën naa ne kenn xamul lu mu doon.
Tout à fait.
Bu ñu duggee tamit ci le cas ci le cas Diary Sow, mu nekk loo xamante nii dama jàpp ne ba tey dëgg bi waxaguñ ñu ko wala bëgguñu ñu koo wax.
Ci actualité.
Te nag damaa jàpp ne askan bi am na légitimité wu Xam dëgg-dëgg li nekk di xew ci mbir mi. Dama dégg benn xaritam mu ne buñ ñu fontoo, nañu bàyyi Diary Sow gauche droite, nañ bàyyi doomu jàmbur, mi ngi ci jàmm. Waaw, mais attends, mënuñu ñu ko wann loo ba pare nañu nañ ko wàcc par la force, mënul nekk. Parce que ñoom ñoo ñu engagé wu loo ci xeex bi. Ñoom ñoo ñu posté loo. Ñoom ñoo ñu wax loo. Ñoom ñoo tax ay Sénégalais organiser ay marche France, def lu ne. Ndax tiit ci xale bi. Ñii di dajaloo ci jàkka yi di ko ñaanal lu ne. Tey ñu ne ñu bàyyi leen kaa bi, bàyyi leen ko, mi ngi ci jàmm, mi ngi ci jàmm, bàyyi leen kaa bi.
Day yomb nag, day yomb.
Attends, dafa nekk lu yomb trop. Nekk lu contradictoire. Nañ leen jóg wër nit ki léegi garaawatul, toog leen, mi ngi ci jàmm. Non, non. Il faut falloir ñu jox ñu des explications ne ñu kat nii la mbir bi demee nii. Parce que tey ji li enquêteur français yi wax dafa nekk lu facile. Nit ko am plus de 18 ans am na droit bañ a fu mu nekk. Point final. Ba pare ne Diary Sow jot nañ ko, xaw ma jot nañ ko, xaw ma jot nañ xaritam. Mi ngi ci en bonne santé, dara dalu ko, mi ngi sant Yàlla. Point final. Nañ leen jàll ci leneen. Noonu duñ jàll ci leneen quand même. Nañ ñu wax nan la mbir mi demee ba mu ba yegg foofu. Parce que tey jii Diary Sow yóbbul boppam France.
Jaar ci leneen day yomb.
État du Sénégal moo ko yóbbu. État du Sénégal, bu ñu ko waxee, mënuñu ma cee génn, mënuñu cee génn, mënuñu cee génn ñu ñuy seetaan. Donc ku ci nekk bokk nga ci biir État du Sénégal. Benn ñaareelu mbir, tey jii li ko état bi doon jox wala li ko état bi di jox, daf ko mérité, parce que dafa wane ay performance ba mérité loolu. Mais n'empêche, ci suñuy gafak papa ak suñuy gafak ay yaay ak suñu bos lay génnee. Donc tey jii ni bu ñu engagé loolu ci benn xeex ba xeex bi ñu xëy nañu nag bu leen ci waxati, bu leen ci waxati, mi ngi en bonne santé. Da ngay am benn doute boo ci am.
Dëgg la.
Te ne waxuñ ñu lépp. Te nag mënuñoo dëkk ci cas bu fi xew ci Sénégal, bu demee ba ci fin bi garaawul la ñuy wax, nañ leen nopp nëpp nëppal. Donc am na benn non-dit boo nga xam ne am na ci mbir mi, te population sénégalaise bi dañ ko war a xam. Parce que loolu dafa nekk li nga xamante ni dafa doyoon waar, inquiété Afrique gi yëpp. Ñëpp di ci wax. Tey jii nii baaxul sax ci crédibilité wu Sénégal.
Maa la ko wax.
Sénégal gi yëpp kaas, àddina bi ñëpp dégg ko, Diary Sow, Diary Sow, Diary Sow. Ñu xëy na noppi leen, bu leen ci waxati, mi ngi en bonne santé.
Mu nekk lu doy waar comme ni nga ko waxee rek. Yaakaar naa ni comme ni ñu ko waxee, ndax démb wala boog barki démb sax yaa ngi dégg ñenn ñi di àddu di wax ni dafa am benn surmédiatisation bu am ci kaaw ki nga xamante ni moom moo di soxna Diary Sow. Maanaam daal liñ ciy wax dafa bëri, te di ci bëree bëri am na ay contre vérité yoo xamante ni am na ci. Li ñu war a def rek mooy dëppoo ak li nga xamante ni moom moo di enquête police France, ana moom naka la gisee, lan la gisagum ci ki kaaw ki nga xamante ni moom moo di soxna Diary Sow. Waaye yaakaar naa ni rek dañuy ñaan Yàlla rek suñu borom bi wonalewaat ñu ak moom. Loolu moo jara ñaan, ak fu mënti nekk rek dañuy ñaan Yàlla mu dellu siwaat ba fekk siwaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay njabootam, fekk siwaat ñi nga xam ñoom ñoo di ay xaritam, fekk siwaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay jegeñaaleem, parce que yaakaar naa ni loolu la ko ñëpp di mën a ñaanal ak fu mu mënti nekk, moo xam moo fa boppam, ñàkk faa bàyyi boppam. Daal li am solo dëgg-dëgg rek mooy mu ñëw sain et sauve. Loolu la ñëpp di ñaan, te Yàlla na ko suñu borom bi subhanahu wa taala def. Ndax da nga ko wax léegi, ku ne xam na ni France dafa am nu muy doxee ak ay droit am ak ay chartam. Ku ne xam na ni boo xasee ba majeur, maanaam mën nga dem sans pour autant ngay def signe de vie, tu es libre nga dem fi nga xamante ni foofu nga war a mën a dem. Xëy na nag loolu dafa bokkul ak suñu culture ñun en tant que des Sénégalais. Même boo majeure, lu mu ci mënti doon, négam da ngay nekk magum jëmm, dem ba am doom, yori sët, sa waajur yi la jur sax dañuy à chaque fois dañuy bëgg nga leen di rendre compte. Xëy na réalité boobu bokkul ak réalité wu li nga xam ne moom moo di France. Xëy na looloo tax tamit benn instant coow li doon coow loo xamante ni coow lu bari la. Waaye ñaan bi daal mooy mu dellu siwaat ci jàmm, sain et sauve, ba daal di delluwaat rek ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay njabootam. Donc par rapport ak wopp ji di coronavirus, wax nga ko, par rapport ak niki démb itam li nga xam ne moo doonoon conseil des ministres, indi nga ci taxaw seetlu, mu di rek matuwaay yi état bëgg a jël, mu di fast track bi muy wootee ci li nga xam ne moom moo di vaccination bi ak li nga xam ne moom moo di vaccin yi. Fi mu ne xamaguñu lan mooy vaccin yi fi mu ne nii, comme ni ko docteur yenn waxee, amuñu chambre froide pour le moment yu mën a jël li nga xam ne moom moo di vaccin yi. Ñu ne déeta, waaye ki nga xam ne docteur Guissé wax na ko démb, muy kat tey bu ñu mobiliser woon la population sénégalaise à ce que ñuy takk correctement masque yi, xëy na cas yi dina gën a wàññeeku. Loolu sax daan ci gën a xuus incha Allahu rabbi léegi-léegi bu ñu tàbbee ci li nga xam ne moom moo di suñu actualité du jour. Donc di santaat bu baax, di gërëm ci képp koo xam ne yaa ngi ñuy topp ci lu nu yëg ak yëgul. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jaajëfal, di la delloowaat njukkal, di la wax rek yaa ngi ñuy topp présentement ci li nga xam ne moom moo di suñu quatrième numéro de la semaine bu émission Actualité en débat. Mu mel ni ci biir la revue des quotidiens, Papa Alioune Fall, kaawu Ousmane Sonko faaw ñu xaw ko évoquer un peu ci cadre justice. Dafa mel ne moom saa yu dugalee plainte rek moom ñu ne ko us débouté. Maanaam yow li ngay wax fi mu ne nii moom mooy loolu. Affaire yi nag doy na waar de.
Parce que kaaw ak moom, digganteem ak Mamadou Mamour Diallo, ku ne dégg nga ko, yàgg na fi taxaw naan nañ ma woo, am naa preuve yi dafa détourné 94 milliards. Moom la mu xam ak la mu mën joxe na ko, mais pour le moment da ngay gis dañu mujj jël dossier bi classé ko sans suite. Ñu ne déeta waaye encore kaam ak ñoom ay miru njinga et autres. Gis nga aussi doyen des juges du mu def mooy rangé waat encore dans les tiroirs de l'oubli. Donc mu mel ni benn peut-être dana am ñoo xam dañ koy jàppee ni xëy na dañ koy xeex wala nu mu ci mënti demee, mais quoi qu'il advienne rek, moom manière bi nga xam ne tey suñu justice mi ngi koy doxee, loolu itam des na ci def taxaw seetlu mu ba manière doon justice su parparloo ku am loolu naan doo doom làq doom.
Merci beaucoup, Soxna Fatou. Ñun dañu nekk ci dëkk boo xam ne dañ koy tuddee état de droit. Mais je me dis que ba ñu juddoo ba tey, séparation des pouvoirs dañu koy jàngal ci école yi rek, waaye mosuñu koo gis de manière palpable, mosuñoo nekk loo nga xamante ni da nga ciy mën a teg sa loxo. Maanaam séparation des pouvoirs bi ñuy wax, nga xam ne boo ko daan jàng, pouvoir exécutif, pouvoir judiciaire, pouvoir législatif, tey jii ba nga koy jàng, fa nga ko jàngee ci école bi, foofu la yem. Mais dans la vie réelle nekkul loo nga xamante ni da nga koy gis. Donc du ci cas Ousmane Sonko kese wala ci kaawu keneen kese. Da ngay seetlu ci dans le cadre général, tey jii doomu borom barke bu defee dara ak Papa Fall bu defee dara sax, yemuñu àtte, yemuñu fi ñuy tëdd ci kaso ba, yemuñu ni ñu leen war a toppee, maam dara yemu ci.
Traité.
Tey jii nii benn Karim Wade bu tooñ fi ñu koy tëj ak benn Papa Fall bu tooñ fi ñu koy tëj Tey jii benn doomu Macky Sall, délit bu mu def ak man bu mu ko defee, nit ñuy àttee du bokk.
bokkut.
Protection bi muy am moom, man du ma ko am. Donc tey jii boo seetee suñu justice, li tax moom benn lenteur bi, loolu da cee am parce que ministre bi da ciy bëgg a dugal kàddoom, président bi bëgg ci dugal kàddoom.
Du bàyyi yoon def liggéeyam quoi, en fait.
Influence bëgg ci am ci ginnaaw. Donc tey jii dafay dem ba benn moment dafay nekk loo xamante ni justice à deux vitesses bi ñuy wax. Day nekk Da nga koy sentir.
Deux poids deux mesures.
Donc ci du ci kaaw Ousmane Sonko kese. Ci kaaw ñëpp la. Li nga koy gis dafa bari. Donc foog naa ne ñoom ñi nga xam ne nag ñoom la ñu dénk wàll woowu, ñoo war a gën a xoolaat seen comportement, gën a xoolaat seen liggéey, xam li leen ci war, xam peut-être niñ ci war a taxawee. Su boobaa jàpp naa ne mbir mi dina nekk loo xam ne du jarati débat gu bari. Xam nga justice moom dafa xaw a sensible.
Fi mu ne nii daa mel ne dangay bañ koy jël si fan yii de moom li ngeen di morale doy na waar, kéemaan la. Fi mu ne Tay moom bañ ko la jël si moo tax nga wax lii.
Ay jël si waatee xew ci dëkk bi fan yii.
Doy na waar, kéemaan la. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom Papa Aline Fall ci taxaw seetloo bu mu ci ay ci li nga xam ne moo doonoon la revue des titres, li gënoon a fës ci li nga xamante ni moom moo di yéenekaay yi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal, di jaajëfal mbokk teewlukat yi, ku ci mel ni El Hadj Baytir Samba, tonton Baytir, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, moom itam ci ànd bi ak topp bi nga xam ne mi ngi koy topp télévision Mafatihul Bichri. Xam naa rek dañuy daal di rek wëy ba tey ci li nga xam ne moom moo di émission bi, ginnaaw bi ñu leen jukkilee li nga xam ne moom la yéenekaay yi daal di xëy ni ki tey ci seen ay xët yu njëkk, def ci ay taxaw seetlu yu wuute ci ponk yu wuute. Dañuy daal di tàbbi rek ci li nga xam ne moom moo di suñu actualité du jour, ndax wax naa ko léegi, tey ci ñaari tomb la ñu fas yéene waxtaane, muy rek yokk gu tar gi nga xam ne yokk na ko moom wopp ji di coronavirus, ci faat ci anam bu doy waar. Te boobu ba tey ñuy gis ni état bu Sénégal mi état d'urgence, léegi jóge na ci état d'urgence, mi ngi ci troisième régime boobu nga xamante ni promulgué na ko niki altine ji nga xam ne moom, talaata ji nga xamante ni moom la ñu weesu. Mu mel ni rek dañu daal di dugg léegi ci li nga xam ne moom moo di gestion des catastrophes naturelles ak li nga xamante ni moom moo di sanitaire. Waaye biñ ci duggee talaata ak léegi ba tey gisaguñu itam yenn orientation yoo xamante ni teg nañ ko ngir wax ni kat ah lii ñu teg kat dañu bëgg rek ngir xool naka la ñuy def ba mën a teg chaîne de propagation wopp ji di coronavirus. Mu nekk lu doy waar, ndax couvre-feu ba tey la ñuy dund ci Dakar ak Thiès, ndax wopp ji du Dakar ak Thiès kese, meneen même yeneen dëkk yi tamit ñi ngi jot seen wàll ci wopp ji, mu fay yokk yokk gu doy waar joo xamante ni boobu ba tey, ndax fi mu ne nii prérogative bi mi ngi ci loxoy gouverneur ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di préfet yi. Donc il va falloir ñoom itam ñu xool naka la ñuy def, ana yan matuwaay la ñuy jël ngir mën a wattu wér-gu-yaramu ñi nga xamante ni moom moo di askan wi, ndax ñiy faatu fan yi bari na, chaque jour 10 nit ak lu teg daanu ñàkk seen bakkan, nombre de contamination yi di dépassé 200. Yooyu yëpp nekk ay mbir yoo xamante ni des na ko bàyyi xel, ana yan matuwaay la ñuy jël ci loolu. Waaye ginnaaw ci ponk boobu itam daanu tàbbi ci beneen ponk, addu ci wàllum yoon, kaaw ki nga xamante ni moom moo di Boubacar Seye, ana lan moo nar a doon sooram, muy Laaj boo xam ne xëy nañu ko daal di samp ci anam bi nga xam ne noonu lañu ko daal di tegee loxo ci audit bu mu doon sàkku ci koppar bi jot a dugg ci réew mi, ngir rek ñu daal di saafara jafe-jafe bi jeunes yi am jëm ci li nga xam ne moom moo di immigration clandestine. Ndax ku ne xam na ni dem nañu ba jeunes yi amatuñu espoir ci réew mi. Li ñu gis mooy lan? Daar daar nañu dugg ci gaal yi, jaral na leen sax ñàkk seen bakkan, mais nañu dem uti leneen rek te bañ a toog fi nga xamante ni moom moo di réew mi. Donc yooyu yëpp daanu ko waxtaane léegi-léegi ginnaaw bàkk bi rek nga xamante ni moom moo di suñu actualité du jour.
أشكر الله ذا الورى بانتفاعي بكتاب ساق باندفاعي.
Kon nag ma ngoog, wax naa ko léegi léegi, ginnaaw rek bàkk bi ñu daal di ànd ak yéen ci li nga xam ne moom moo di suñu actualité du jour. Waaye ginnaaw loolu, laataa ñu cay tàb bi, dañuy daal di jox kàddu gi rek suñu gan, moom Serigne Fallou Faye di activiste. Serigne Mbay, ay waay Mbay, Mbayeen bi, yow sama kal nga sax, waru may fàtte sab sant. Sama kal nga, waru may fàtte sab sant. Kon da nga nekkoon ci ndékki? Man ndékki, non, ndékki man kay fi mu ne yow laay laaj ba xam ndékki nga wala ndékki woo, ak fan nga nekkoon ba heure bii doo ngay ñëw. Fallou Mbaye, bisimilah, foo nekkoon? Bu ma wax yoon bi dafa xat, bàyyi li ji say retard. Son excellence attaquant bu métti nga nag, waaye tey doo ko fi attaqué. Papa, tey maa lay jëlal sa place, tey maa Fallou la. Bisimilah, bu ko jiñ président de.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxda wasalaamani ala man la nabiya baada. Rabbi audu bika min hamazati shayatin wa audu bika rabbi an yahdurun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu, ñu ngi leen nuyu kenn ku ne si turam ak santam, di leen baal xaq, di leen baalu xaq. Soxna Soxna Fatou Cissé, waa ngeen dindi sama fay gi, man fay lu ma booleeg moom.
Fatou Cissé.
Man boo xoolee daanaka si pël la soqe ko fay moom, yaakaar naa ñu ngi dem séeréer yi, ah ne ko mu def mbay. Di nuyu sëñ Pape, ah.
Sëñ Papa.
Sëñ Pape, ñu ngi lay ziar bu wér wér wér. Di ñaan Yàlla tàmbali ci jotaay bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Bisimilah, jërëjëf Fall, sëriñ Fallou Mbaye. Fi mu ne da nga mi nga ne li ma booleeg fay, fi mu ne mënatuma téye sama bopp, mënatuma téye sama bopp ak ay ree. Waaye tam waa régie ñoom itam dégg nañu lool. Sëriñ Fallou Mbaye la, mënoon nañ cee bañ a dugal fay bi rek, daal lay dóoral mbay bi mu daal di ñëw. Ñu koy ziar bu baax a baax, di ko dalal jàmm, moom sëriñ Fallou Mbaye di activiste. Xam naa sëriñ Fallou, wax naa léegi rek ci li nga xam ne tey moom la ñu fas yéene waxtaane, mu di suñu ponk yi nga xam ne teg nañ ko ngir wa àddu ci, mu di suñu actualité du jour, wopp ji nga xam ne moom moo di Covid 19. Ku ne xam na ni ci jamono ji ñu toll mi ngi def lu doy waar ci réew mi, te gis nañ état bu Sénégal depuis wopp ji dugg, stratégie bu ne jël na ko, xool naka lay def xëy na ba wopp ji mën fee jóge wala boog mu mën fee wàññeeku. Waaye dañu gis ni dañu nekkaat ci leneen loo xamante ni fi mu ne dafa dépassé sax xëy na amaana tey autorités yi commencé di dépassé li nga xam ne moom moo di askan bu Sénégal. Mais aussi ginnaaw loolu itam gis nañu wopp ji li muy yokk yokk, état bu Sénégal moom itam am na loo xam ne jot na ko def, mu ni kat ah état d'urgence la ñu nekkoon, te état d'urgence arrangé wu leen ngir ñu mën a lijjanti li nga xam ne moom moo di jafe-jafe yi mbas mii di coronavirus. Moo tax ñu dugal troisième régime ni gestion des catastrophes naturelles et sanitaires ngir mën a gérer li nga xamante ni moom moo di wopp ji di coronavirus, ndax dafay dugg ci cadre protection au lieu de répression ci jamono yi li nga xamante ni moom moo di état d'urgence. Mais depuis ñu dugal troisième régime boobu noonu, jox prérogative les gouverneurs et les préfets de région, dafa mel ni boobu ba tey amul benn coppite bu nga xam ne gis nañ ko ngir ne ah suñu autorités yi kat taxaw nañu temm nag ngir xeex mbas mi. Ñi ngi yem ba tey ci couvre-feu de 21 heures à 5 heures du matin. Bëccëg gi ku ne mi ngi nemmeeku pëcc xoo yi ne ci oto yi, nit ñi duñu takk masque. Mu mel ne nekk na situation boo xam ne wax dëgg Yàlla xawma seetaan la ci autorités yi wala boog responsabilité bi nga xam ne aussi askan wi jot na ñoom itam ñu am ko ci lan ngir xeex li nga xam ne moom moo di wopp ji di coronavirus. Xam naa foofu laa lay joxee kàddu gi, amaana nga def ci sa taxaw seetlu, ana naka nga gisee en fait situation bi nga xam ne ñi ngi koy dund ak Covid 19 présentement au Sénégal.
Waaw, Covid 19 bi muy coronavirus bi. Wax dëgg Yàlla, ba léegi daal Sénégal yi fañ ci nekkoon fa lañ nekk, mooy gëm gi des na ba léegi. Ndax li nga xam ne ñi nga xam ne ñoo yor wàllu paj mi, moom lañ joxe ndigal ngir ñu sàmmante ko. Ba léegi loolu day des sa ñoo yay nag, Sénégalais yi ñoo yay xalaataat li nga xam ne moom lañ la wax mooy dindi mbas mi wala moo koy aar. Bi si njëkk mooy takkum masque, ñaareel bi mooy soriwante, ñetteel bi mooy ay raxasu, Ñeenteel mooy moytu wàllu dajaloo yu ni mel. Yooyu yëpp ñu gis ne dëkk yi koy moytu, wax dëgg Yàlla am gisuñ ci résultat bu baax. Ndax boo xoolee, boo demee États-Unis, xam ne ñoom ñoo nekk mbas mi ñoom la gën a laal ci àdduna bi. Nga dem Europe, ñoom mu laal leen lool. Ñoo ñëpp daanaka mën nga ne ñi ngi sàmmonteeg loolu. Sa gisoo ne def na benn jeexit ci feebar bi, ci mbas mi nga xam ne moo fi nekk. Loolu day wan ne rek ñoom dañuy tañaxu ba léegi, xamagun mbas mi lan moo ko fi waree mën a jëlee.
Dëgg la.
Dañuy tañaxu rek, buñ ne lii ëllëg ñu ne lii, ëllëg ñu ne lii.
Est-ce que du mbas mi moo bindoo noonu tamit?
Ñun nag en tant que jullit, ñun jullit ñi, li nga xam ne moo fiy jëlee mbas, nga xam ne njëkk mbas di ñëw dafa am lu koy waral, sa sunu borom wax ñu ko mu leer naññi, mooy zahara al fasadu fi l barri wal bahr bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum baad alladi amilu laallahum yarjiun. Sunu borom nee na bu demee ba yàqute feeñ fés ci jéeri ji ak géej gi, nee na bu boobaakat dina wàcc mugal saaru mbas yi nga gis yu ni mel. Bu ko defee nit ñi amaana boobaa ñu dellu sunu borom subhanahu wa taala. Kon ñun jullit ñi sunu saafara xam nañ ko, mooy dellu sunu borom subhanahu wa taala, tuubal ko, wan ko ne lii nga xam ne am na fi sunu fàgguteef la. Bu ko defee rek ñun jullit ñi moom amul lenn lu ñu mën a génne ci mbas lu dul loolu, amul lenn lu ñu waay mën a wax loo xam ne moo fi war a jëlee mbas ci réewu jullit yi lu mooy loolu, lu dul loolu.
Dëgg la.
Kon ñun xam nañ saafara si. Damay am gàcce nag ak tiitaange bu dee président bi day wax, doo si dégg sax baatu tuub. Dana wax ba yeggal, sàmmante ne mesure barrière yi nangam nangam, waaye doo dégg baat bi nga xam ne moom rek moo nu mën a génn ci guute gi, muy baatu tuub. Ndax da ngay xam ne mbir mi Yàlla rek moo ci mën dara, du leneen. Ndax dëgg la, mën na ne ci ay caay-caay, ay saay-saay ci la jaaree ba agsi, mën nañ ko wax, waaye loolu coobare sunu borom subhanahu wa taala la. Ku mel ni Bill Gates ñi ngi ko ciy tudd, nga xam ne moom dafa gëm ne àdduna bi ñi ngi dem ci bëriwaay boo xam ne bu ñu demee ba yegg fa dund doomu aadama dootu doy. Ndax jamono ji ñi ngi si juróom-ñaari tamñareet ak lu teg, mooy 7 milliards ak lu teg. Moom mu gëm ne àdduna bi waruñoo weesu 2 milliards, ñaari tamñareet. Bokk na ci nag ñu ne teg na ay pexe pour ñu wisaare ab feebar boo xam ne ñoom ñooy indiwaat saafara si. Saafara soosu nag si la ñuy jaaree wàññi nit ñi. Benn, dinañ si wàññi njur mi, dinañ si faat ay nit. Muy vaccin yi nga xam ne ñu ngi ñu koy dégtal, bëgg ñu see forcé. Kon mbir mi li ci laxas dafa bëri. Waaye ñun moom nga xam ne jullit, ñun jullit ñi moom, nañ xam ne lii moom fàkkuteefu sunuy jëf la. Loolu bu ñu ko xamee rek, buñ delloo suñu borom, incha allahu rabbi, gëm naa ne moom mi ñu bàyyeeg saay-saay si ban ñuy manipuler, di ñu foye, di ñu indil ay guute yoo xam ne day jaxase àdduna, day yàq suñu dund. Wax dëgg Yàlla am nag, Sëriñ Tuubaa day wax ci Masaalikul Jinaan, maanaam bu la ab xaj toppee da ngay dem ci borom xaj ba, bul daw jëm fenn, yow demal sa borom xaj ba rek. Borom xaj ba rek moo ko mën a dëpp. Mooy nit yi saytaan yi ak saytaan yi nga xam ne ñi ngi manipuler àdduna bi, di foye àdduna bi, di jaxase àdduna bi, nañu dem seen borom. Mooy kan? Mooy sunu borom subhanahu wa taala. Foofu rek lan mën a dem am wàllu. Beneen bi mooy bu ñëwee Sénégal, li nga xam ne indi nañ ko muy wàllu couvre-feu. Mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla am Sénégal yi ba léegi xamul lan mooy njariñu loolu. Ñoom ñi ngi layee ne couvre-feu dañu bëgg nit ñi buñ jaxasoo bëccëg bi, guddi bi mu wàññi ko. So loolu li koy dindi mooy Sénégalais yi ñi ëpp ñuy jaxasoo bëccëg gi lay doon, du guddi gi. Buñ doon 100, 99 yi yépp bëccëg gi la ñuy yëngu, seen yëngu-yëngu bëccëg la am, bëccëg la ñuy jaxasoo. Kon ban njariñ moo am ci ngay tëj nit ñi ay 21 heures ba 5 heures du matin? Loolu lépp day man li ma ci gis mooy xeetu noteel la rek, xeetu natt sa bopp ci pouvoir bi nga yor, doole bi nga yor. Ndax tey gis nañ ne Sénégalais yi biñ ko defee bañ tàmbalee génn, nga gis ñu indi ay militaire lañu wàcce ci mbedd mi. Waaw, Ay ponkal lañ wàcce si mbedd mi, ay militaire ñu yor seeni mbete, mel ni dañoo nekk si guerre. Nga xam ne askan booba doon fippu bi nga xam ne amal nañ couvre-feu bi, amaana buñ génnoon Sénégal mën nañoo dégg leneen. Ndax damay faral di wax ne gis nga ñun sunu coronavirus mooy Macky Sall dëgg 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 dëgg.
Ci Yàlla.
Wala boog mu raw coronavirus.
Baax na.
Ndax wallaay lim ñu teg ci ay jafe-jafe, coronavirus teguñu ko. Loolu bu ñu waxante dëgg mooy li am. Macky Sall lim ñu teg ci ay jafe-jafe ak lim ñu teg ci fitna ci feebar bii, coronavirus teguñu ko. Sa lépp ci ak cuuneem moo ko waral, ak ñàkk gis-gisam ak ñàkk xam-xamam ak ñàkk bëgg réewam moo ko waral. Waaye yow li nga xam ne mooy dundal sa koom-koom, xam ne sa réew leer na la ñi ëpp li ñuy dundee dañuy taaba taaba. Secteur informel bi moo fi ne, mooy ñi nga xam ne liggéeyuñ ci état ñoo fi ëpp. Sa gis nañ ne mbas mi ñim gën a yàq seen liggéey mooy ñooñu. Sa état amul lenn loo xam ne dana leen ko dimbalewaatee ginnaaw gi. Moom mooy génne woon 1000 milliards ne mooy xeex mbas mi. 1000 milliards ya France daal di xëdde, gisoo, gisatoo, déggatoo ci dara. Jox na ko gorom mu dóor ko ak moom ak jabaram ak yu ni mel. Kon loolu dafa gàccewu.
Yaa ngi accusé de.
Waaw, damay accusé. Wala lu am laa lay wax. Gis nga ñoom.
Bu dee mën nga ko justifier rek, continuer.
Amul justifié man.
Ok.
Fuñ ma woo ma wuyu la.
Waaw, moo tax ma ne bu dee mën nga ko justifier rek, continuer.
Maanaam Xam nga sàcc moom du bëgg ku ne ko wóob.
Waaw, bu dee mën nga ko justifier rek, continuer.
Sa ñoom ay sàcc lañ. Sàcc du Sàcc du bëgg ku ne ko wóob.
Mayel sëñ Fallou daaneel.
Sa ñoom ay sàcc lañ. Sa ñun moom fu ñu sàccee dinañ leen wóob ba askan wépp xam ne ñii ay sàcc lañ. Nañ leeral sun 1000 milliards, 1000 milliards yi ñu waxoon ne moom lañ dugal ci Covid bi, nañ ko leeral. Mansour Faye lañ joxoon lu ñu mel, moom teel na dóor na ko, gorom la ci àndal. Macky Sall moomu ak Marème Faye ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk Covid 19 bi, kenn mënu leen see génne Sénégal tant que demun Assemblée nationale wala tant que demun ci yoon ñu leeral benn par benn, lii fii la dugg, lii fii la dugg, lii fii la dugg. Duñ dañ naa leen ay sàcc ngeen, yéen a sàcc suñu 1000 milliards yi nga xam ne def ngeen ko ci Covid 19 bi. Kon loolu laa amoon lu ma ci wax ci gannaaw bi. Xanaa ma sofaat ci ni nga xam ne rek moom lañ bàyyee askan bi ci lëndëmte ak i nax, nga xam ne waxul leen dëgg-dëgg coronavirus bi li nga xam ne moo koy faj. Xam nga mosoon naa fee toog émission bu yàgg. Nee naa la Artemisia bi nga xam ne Madagascar ci la ñu góorgóorlu di si faj seeni nit. Nga xam ne ñoom biñ leen indilee vaccin, ñoom dañ koo delloo, dañ ne ñun soxlawuñ vaccin, ñun suñ Artemisia bi ñuy fajee suñuy malade, suñuy way feebar, doy nañu sëkk. Lan moo tee ñu dem jëli Artemisia bi nga xam ne mooy faj loolu? Artemisia mi ngi kees ne xas Sénégal, Artemisia am pagaille dafay bëri trop. Léegi daal ñoom ñi ngi xaar OMS gi nga xam ne kenn gëmatu leen. Képp kuy am xel di xellu rek da nga xam ne OMS moom ab lobbying la boo xam ne wutukaayu xaalis la, ab lobbying la boo xam ne dañ fee toog ngir di not nit ñi ci liñ bëgg ñu doxal ko ak ci li nga xam ne bëgg nañ ko mu nekk seen jubluwaay. Sa OMS, ñu bàyyi xel ne Bill Gates da ci am doole trop, dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo ëpp luñ ciy dugal ci alal. Bill Gates bu moo toog wax ñëpp dégg mu ne àdduna bi dañoo war a wàññiku, dañoo war a wàññi àdduna bi, ndax gis nañ nit ñi bu ñu gën a bëri dund bi day gën a jafe. Si plan boobu ci lañ nekk, yoon boobu ci lañ nekk. Moo tax fi ne nii lépp loo xam ne day faj coronavirus, wallahi duñ ko mës a génn. Booy xool, duñ ko mës a génne, ndax bëgg nañ indi ay vaccin pour piqûre ci nit ñi ñuy dee ak di bañ a am doom. Loolu dafa nekk loo xam ne Sénégal dañ leen si war a yee, ñu xam ko, ñu jëlu yat teg ko seen buntu kër. Képp koo xam ne dugg nga naan dañ leen vaccin, ñu xam ne yat moo la fay génne. Loolu moo war a am, ndax ñi dañoo bëgg a yab. Dafa metti trop, yàq suñu liggéey, daaneel suñu koom-koom, wëlbati ko bëgg ñoo rey, bëgg ñoo xañ ay doom. Loolu duñu ko nangu. Waaw, loolu laa amoon lu ma ci.
Jërëjëf Serigne Fallou Mbaye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Tey moom ndékki ko ba suur. Hey, Dangaa ndékki ba suur, ab mbayeen nga. Mbayeen bi moom day ndékki na ba biiram fees. Waaye Papa Alioune Fall moom ba tey mi ngi ree, waaye fi may génn ak yow moo gën a riis. Xam nga fu ma bëgg ñu ànd yow, maa ngi yow, Papa Alioune Fall. Damaa bëgg nga defal ma taxaw seetlu ci benn mbir. Parce que dañu ni nekkatuñ ci état d'urgence, dañu nekk léegi désormais ci gestion des catastrophes naturelles ou sanitaires. Donc loolu bi mu amee, gis na ni gouverneur bu Thiès ak bu Dakar def nañu arrêté ni léegi dañuy topp ba tey li nga xam ne moo nekkoon digle yi, tere rassemblement, oto yi ni ñu waxoon nombre yi ñu jël ko, maanaam tere réunion yi, tere yeneen ak yeneen. Mais bërki démb laa wax ba tey de, bërki démb ba tey ba xam romb nga fi oto bu feesu, romb nga fi ñàkk fee romb rassemblement. Dakar laa wax de, kaaw Dakar laa wax de man fi mu ne nii. Mais attends, bu fekkente ni dañoo jël léegi ay mbir jox leen ñoom ay pouvoir de décision, ñuy jël ay dogal, te ba tey dogal yooyu ñuy jël mënuñu koo jëmmal. Mais attends, y a problème.
Li ma waxoon sànq ko fi bërki démb ak bërkaati démb laay waxaat. Couvre-feu bi ay théâtre la. Nañ ko waxante. C'est juste benn méthode pour nit ñi gën a yëgaat feebar bi, yëg ne mi ngi fi, pour après ay vaccin ak yu ni mel mën a entrer en vigueur. Du leneen, dañuy waxtaan rek tout juste ci pertinence couvre-feu bi tey jii nii.
Couvre-feu bi am na pertinence ci benn côté de.
Ah, da ngay déglu rek ma wax la, kaay déglu ma rek ma wax la, amul fenn pertinence.
Ci benn côté.
Li tax amul Déglu ma ñëw rek, xaaral rek.
Xam nga tax ma ne ci benn côté? Koppar bi ñuy jël ci askan bi. Ku takkul masque, ku nu jàpp.
Xaaral ma wax la ne amul fenn pertinence.
Ñoom kay ñu ngi ci enrichir.
Waaw, da ngay déglu, may ma rek, may ma rek. Amul fenn pertinence.
Ñu ngi ci enrichir.
Waaw, déglu ma rek. Tey mu wan la ne amul fenn pertinence. Dakar la ñu wax la ñu tëj. Ak Thiès. Kaolack ak Thiès bu ëpp ay cas.
Ah, xamaguma ko rek exactement.
Région de Diourbel ak Thiès bu ëpp ay cas. Donc buñ ma ne Dakar ak Thiès.
Ñoom bi ñuy tëj bi ñuy tëj, déglu ma, ñoom tamit bi ñuy tëj Dakar ak Thiès.
Déglu ma rek, Bi ñuy tëjaat, dañoo tëjaat, dañoo tëjaat.
Déglu ma, dama la wax rek.
Non, dañoo tëjaat.
Maanaam kon ñoom bi ñuy tëjaat, kon ñoom consulté wuñu scientifique yi donc.
Ah, dama ne la si consulté nañ ko.
Ah, kon ba tey Thiès ak Dakar rek la ñuy jàppale.
Ankay, consulté nañ ko. Mais maanaam jëfu maa tey ak jëfu def lu leen neex lañu nekk di gis, soxna Fatou. Couvre-feu bi amul benn pertinence. Li tax may la amul benn pertinence, c'est tout juste parce que tali Géejawaay bi mënoo koo baare ndax BRT baare côté Colobane, baare fu ne di ko gas. Benn moyen de transport en temps normal nekk lu jafe pour nit déplacer wu. Tey jii nii da ngay taxaw ci arrêt di xaar bus des heures. Doo ko gis.
Te bu ñëwee sax doo dugg.
Te bu ñëwee day fees benn. Yamatuñ ci nga ne nit ki 21 heures force bu mu la fekk ci mbedd. Demal Colobane 17 heures, ngir Yàlla war a suuli, bu leen ko tayal, jël leen caméra yi ngeen dem Colobane 17 heures, baa ngeen dem Guédiawaye, fu leen neex ci Dakar, 17 heures, 18 heures, ngeen xool dàqante pëccëxoo nit ñoo nga xam ne takkuñu masque, doon gante pour dugg ci oto, yàqamtee ñibbi pour heure yi bañ laa fekk ci mbedd bi. Loolu bu dee wàllante feebar, foofu la wàllante gën a amee.
Loolu koy xam nañ ko.
Loolu bu dee surcharge, foofu la surcharge gën a amee. Beneen mbir li tax arrangé wul population sénégalaise bi, keroog dama toll Guédiawaye, jógee sama kër sëriñ ji ñibbi si Fadia, oto bi taxaw ne fu waay wàcc 300, Njëga Njaay laa car rapide laa la wax.
Rapide même.
Fu waay wàcc 300, nit ñëpp daw dugg. Am na koo nga xamante ni wërsëgam tollul noonu. Waaye tey mi ngi dugg ci oto boobu malgré Moom, parce que xam na ne bu toogee ci mbedd ba heure boobu, Kilifa la, buggul ñu toroxal ko ci mbedd bi.
moom. Du ñibbi.
Te suñu takk der yi ci mbedd bi heure boobu dañuy toroxalaate. Beneen mbir, tey jii nit ku nekk, même bu dee masque bi 100 francs lay jar, 7 jours yi 700 francs la. Am na ñoo xam ne seen revenu tollu noonu, nga ne ko chaque jour da nga war di jënd masque, da nga ko war di takk nangam sangam. Maam couvre-feu bi amul pertinence ci côté économie wu dëkk bi. Tey Sénégal 1 million ñooy liggéey secteur formel, 15 millions yi si des yëpp, xaw ma 14 millions yi, secteur informel la ñu nekk. Am na ci ko nga xam ne wërsëgam 17 heures la doon tàmbali jëm kaw. Kooku tey jii wërsëgam bokkatu ci, ndax heure boobu mu ngi yàqamte nu muy ñibbee. Démb dafa am benn maire bu ma seetaan interview tuuti ma jooy, wallahi asim, côté Kër Massar lay jógee, mu ne di ñëw ba Dakar pour jaay si. Mu ne bu jaayee ba 3 heures day yàqamtee daw.
Sa 300 francs lay am.
Mu ne te 300 francs lay am par jour.
300.
60 dërëm.
Imagine moi ça, dama ko seetaan.
Sa moo yor këram.
Wallahi watallaahi, samay rongo ñi bëgg a tuuru.
Moo yor këram.
Mu ne yor na neuf gosses, neuf yi nga xam ne ñu ngi ci kër ga, moom moo leen yor.
Parce que
Tey jii souffrance boobu population sénégalaise di dund, souffrance boobu économie sénégalaise di dund, nga ne ñu da ngeen di tëdd 21 heures, jaaykatu mayga bi, jaaykatu cere bi, keneen ki nga xam ne business am guddi la daan dox, nga ne ko bokkatoo ci. Tey jii ni programme de relance économique bi mu tegoon ak milliards yi ñu ci dugal, nañ ñu wax anamu kon amatul sens. Programme de relance économique amatul sens foofu. Un couvre-feu amul pertinence. Lu tax dëkk yi ci monde bi yëpp amul kenn ku ko mës a teg say kaa wàññeeku. Sénégal ba mu tegee couvre-feu ci bu njëkk ba la kaa yi doon yokk, ba mu tegaatee couvre-feu ci bu mujj bii ci la kaa yi di yokk.
Kon couvre-feu amul pertinence. Dara boo koy renouveler, day fekk nga am ci satisfaction, nga def dara, liggéey bi nga gis ci ay résultats yu positif, nga yokkaat. Mais loo xam ne rek da nga koo def, da nga koo def, résultats yi di gën a grave, résultats yi di gën a grave, nga continuer di ko def.
Xanaa balaa nga am
Sànq nee nga ma état baa ngi ciy am xaalis ndax 6000 francs, 3000 francs yi ñuy fay. Soxna Fatou.
Bien sûr.
Soxna Fatou, nañ waxante dëgg.
Mu néew mu bari, ñu ngi jël xaalis askan wi.
Soxna Fatou, Soxna Fatou, Déedéet, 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 déglu ma rek, nañ waxante dëgg laa wax. Fii bari na fi ñoo xam ne buñ la jàppee ci biir oto biñ la jàppee, boo fa fayewee fa ngay wàccee.
Mais déglu Mais Xam nga, du lu général en fait.
Déglu ma rek, déglu ma rek ma terminer. Déglu ma Déglu, dama ne la bu dul lu général, 90% yi noonu la demee.
Wuy ma.
Donc yenn 10% yi, déglu ma rek. Waaw, xaaral ma terminer rek.
Xam nga nee nga du lu général.
Dinaa terminer.
Mais n'empêche, bu dee 1% Mi ngi enrichir gafagay état bu Sénégal.
Dinaa terminer. Dinaa terminer, dinaa terminer. Waruñu laaj kenn amende 3000 nii 6000 nii, rien du tout. Le pourquoi ils n'ont pas doté de cette population ay masques? Joxuñu ñu ko. Dañoo jël 1000 milliards ne pour xeex mbas mi la, te ñoom ñoo ne mbas mi li ci gën a gaaw pour xeex ko mooy takki masque. Nañu jox population bi ay masques, nañu teg ay points de distribution de masques ci koñ yi. Masques yi 100 francs lay jar. État du Sénégal 1000 milliards, 100 francs par masque par personne, 15 millions d'habitants, loolu du xaalis ci ñoom, du xaalis ci 1000 milliards laa la wax. Mën nañ teg ay points de distribution de masque, ku ñàkk masque jàdd sa bopp koñ, jël masque takk dem. Su boobaa policier boo dajee ci tali bi takkoo masque, dama ne la buñ la defeeree sax yaa tooñ, ndax ñoo la ko jox takkoo ko. Waaye koo joxul masque, xamoo luy revenu am, xamoo ba xam mën na jënd chaque jour masque 100 francs, nga jàpp ko ne ko da ngay fay 6000 mbaa da ngay fay 3000, mu woo benn xaritam, kooku daw lebi fenn ñëw fayal ko ko. Yow kooku yaa koy gën a rey, ndax ci ay bor nga ko dugalaat, ndax dafa woo ki ko fayal si, mu pare war a dàqantewaat pour fayaat kooku, kooku yaa ko sonal. Kon tey couvre-feu bi ñu teg, port de masque obligatoire, wàcce woon policier yi ci tali bi bëccëg gi, ba pare di distribuer nit ñi des masques gratuitement, moo ëppoon pertinence. Virus bi doxul guddi ba ñuy tëdduloo guddi naan ñu génn leen bëccëg ngeen pëccëxoo. Loolu ay théâtre la, ce n'est rien d'autre. Couvre-feu bi ñu teg, jël policiers yi, suñu force de l'ordre yi, taxaw loo leen ci mbedd bi guddi gi, wàcce armée nationale bi ci mbedd bi guddi gi, ñu taxaw ay commando boobu lu ne croiser les bras ak sedd bi di garder. Bëccëg gi dañuy nelawi, mënuñu def loolu guddi gi, bëccëg gi ñuy fonctionner, c'est pas possible. Nañu génn léegi nii, nga taal caméra, nga jógee fii ba fu la neex, mën naa dugg ci oto, man du ma takk masque ba foofa te dara du ma ci fekk. Doo gis ku la wax lu tax takkoo, doo gis nangam, doo gis nangam. Oto yi ngay wax naan ma surcharge bi dañ koo tere woon, dañoo nangam sax, oto yi tey la gën a fees.
Waaw, mooy li ma la wax.
Benn waaw, moo tax ma ne la kon nag dañoo juum, juum gi ñu juum mooy li ñu teg couvre-feu bi. Moo tax tey jii yenn mbir yooyu yu bari, agent yu doy yi nekk ci tali bi pour surveiller yooyu amuñu ko. Nit ñi mënuñu fanaanee taxaw xoole, yeewu di fanaanee surveiller bus bi fees naag, nit ki takk na masque, takku ko, nangam ak sangam. Donc couvre-feu bi amul benn pertinence.
Xam nga man ci côté boobu néew ma couvre-feu bi am na pertinence, mais dama ni même bu fekkente ni taxul kaay wàññeeku, mais état mi ngi jël ci askan wi koppar di dugal ci gafaga.
Fi ñu toll nii Di nga Soxna Fatou, di nga fi ñu toll nii.
Loolu moom Am ñoo xam ne dañ leen di jàpp heure couvre-feu, dañuy fay.
Waaw, Dara fi ñu toll nii am waruñu fay jàpp kenn heure couvre-feu di ko fayloo.
dañ leen di yóbbu ñu fay. Dafay dañuy Moo tax ma ne xëy na ñoom.
Parce que seen tali yi seen tali yi Seen tali yi ñoo ko gas gasin yoo nga xamante ne nii dëkk bi kenn mënatu la kenn mënatu la voyager normalement.
Moo tax ma ne la kon xëy na ñoom, xëy na ñoom bu dee pertinent na, Xanaa ci côté boobu la pertinent yi ci ñoom.
Dama ne Maanaam ñoom laa amul, ñoom ci ñoom amu ci benn pertinence.
Waaye du xeex mbas mi.
Xam nga lan mooy sabab de maanaam couvre-feu bi? C'est juste parce que dem nañ ba gis ne population bi fàttali ko tuñu feebar bi. Ñoom dem nañ ba wan ñu ne feebar bi garaawatul.
Moo ñu woon kat apprenons à vivre avec le virus.
Gëm ñoom ñoo ñu ko wan, ñoom ñoo ñu ko wan.
Moo ko fi waxoon.
Ñun ñu jëfee ko. Ñu bëgg a dem nag ba tey jii nag toll nañ ci phase terminale bi, maanaam feebar bi phase terminale am la toll. Phase terminale bi ci àddina bi mooy lan? Vaccin. Vaccin bi lan? Gros puissance yi, grande puissance yi xeexante ci, ku ci nekk xool milliards yoo ci am. Gratuité vaccin bi ñu Macky Sall di wax du c'est pas gratuit.
Fu mu gratuité?
Parce que bu ñu nee gratuité mooy maanaam Papa Fall du fay pour vacciner wu, waaye tey ci li may fay impôt, li sama papa di fay impôt, sama yaay di fay impôt, ci la ñuy jël jënd ci vaccin bi.
Yow test Covid gratuit, nga bëgg vaccin bi gratuit.
Kon kay c'est pas gratuit. Kon kay bu ñu wax gratuit, ñoom ñoo ñu ko wax, ñoom ñoo ne vaccin bi dafa gratuit.
test bi moo gratuit, vaccin.
Waaw, xam nga kon ñoom Xam nga kon ñoom bu ñu wax gratuité parce que Tey xaalisu réew mi ci ay secteurs yu gën a important yu mu mënoon a dugg dañuy jël fay ko ci ay vaccin pour ñu ñëw piqûre ñu ko.
Nañ ñu wax leneen.
Des vaccins yoo nga xamante ne nii démb dama lire conseil communiqué ministériel mi ngi sama téléphone. Président ci boppam dafa ordonné ki nga xam ne mooy ministre de la santé mu teg ay dispositions yoo nga xamante ne nii ci lay firndeelee couche bii la ñuy njëkk a vacciné, bii moo ci topp, bii moo ci topp, ak tey méthode boo nga xamante ni ñëpp dinañ vacciné wu À un temps record. Ba pare ne ko nag jox naa la dispositif yëpp, armée beeg lépp nañu wàcc.
Défense de sécurité bi yëpp.
Dama ne la armée beeg yëpp nañu wàcc, prêt pour le combat, pour nit ñi vacciner wu. Maanaam prêt pour le combat, c'est-à-dire ki nga xam ne communiqué woo normalement ci vaccin bi, waxtaanu ak sa population, mais da nga bëgg a utiliser force pour ñu vacciner wu. Loolu mooy yow sa dëkk, yow bëggoo yow cohésion am entre yow ak sa population. C'est-à-dire une manque de communication ak communication bu arrogante. Keroog le ministre de l'Intérieur lan la wax? Nous sommes prêts à aller en guerre. Militaires yeeg yëpp remobiliser nañ leen, pare nañ pour guerre bi. 21 heures, force de la loi nangam ak sàngam. Maanaam guerre, yow nga taxaw, yow ñu nekk en guerre sanitaire, ngay woo nga yow population bi war a nekk en phase ak yow pour nga mën a xeex li fi nekk, yow ngay nekk en guerre ak sa population. Maanaam c'est un peu contradictoire sax. Askan bi foog ngeen jàppale ñu ci xeex bi, mais ñun dañuy guerre ak yéen askan bi. 1000 milliards, 1000 milliards, soxna Fatou, sénégalais yi amuñu masque bu ñu tax. Man sama masque bii ma yore sama poche, barki Cheikh Ibrahima Fall, lii mu def 4 semaines ci man, xaw ma la boobu ba léegi moom laay takk. Di nga ni mu tilimee, moom laay takk. Je m'en fiche, ku dajeeg man may la lii laay takk. Sérieusement, du ma ci dew ma teew ma ci Mali di ñaanlu ji, parce que nit ñi mënuñu dugg, loyer cher, ndox cher, courant cher, déplacement cher, yow amul dara loo appuyer sa population. Masque bëgg a ñëw bëgg cee dolleeku mel ne dépense quotidienne, duñ ko def. C'est inconcevable quand même.
Li nga wax noonu, maanaam ñoom xam nga li wolof di wax rek, maanaam sa jël bu naree ñaaw, loo yëg da nga koy xeeb. Moo dal ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey. Ndax tey ñoom jàpp nañ ni lépp rek li ko mën a saafara mooy force, doole. Sa gis nga askan bu pare, askan bu pare amul benn force bu ko mën a téye, amul benn doole bu ko mën a téye. Moo tax bu ñu ngand ngandulu jàpp ne napp nañu askan bi ba bu ñu leen génnelee ay militaire, ay commando wala ay policier rek ñuy sànni seen lacrymogène, loolu rek mën na ragalloo askan bi. Ñu ngi nax seen bopp. Gis nga am mus boo ko toppee ba mu sës, bu wëlbati ko sa kaw la jëm. Lépp bépp doole bu mu am dana ko def ci yow. Asama doomu aadama. Moo tax nañ dem rek, fañ jëm ak ñoom ndox du fa am. Mi ngi dem di dem, Sénégal yi ne nemm, Sénégal yi ne nemm, muy dem rek. Gis nga fa ñu mujjee dina metti ci moom trop. Sa ku xam situation Sénégal ni mu tëddee, tolluwaayu Sénégal fi mu toll nii nii nii, ak li nga xam ne nit ñi moom lañ meree. Dem ba nga xam ne maa ngi seetaan dem benn vidéo, ndeysaan, waa ji dafa dugg ci bis bi di yolwaanee Macky Sall. Maanaam di xas Macky Sall.
Ñu koy jox.
Di koy yàq, nit ñi di ko sarax.
Maa la ko wax.
Saw askan bu ñu demee ba bañee la noonu, war nga xoolaat sa bopp. Sa war nga xoolaat ni fan jëm ak ñu man du baax.
Vidéo boobu daal.
Ndax bu ñu demee ba lay sarax, ba ñu sarax nit ngir bañ la, loolu war nga xoolaat ne ñii fan jëm ak man ndox amu fa. Loolu nag bu dee nita dafa war a dellu ginnaaw. Waaye li ma wax léegi rek, ku xamul buur saay na da nga xam buur dee na. Sa Macky Sall buur dee na lañ jëm ak moom. Loolu la ko xam bu baax.
Déet waay.
Moo tax nag nañ dem rek.
Jërëjëf Serigne Fallou Mbaye, ñu koy ziaraat bu baax a baax moom itam, di ko jaajëfalaat. Taxaw seetlu yi am na solo. Ay ginnaaw rek li nga xam ne moom Papa Aline Fall jukki na ko moom itam ca na mu gisee rek par rapport ak li nga xam ne moom mooy wopp ji di coronavirus, ñuy gën di xëy muy gën di yokk ci réew mi. Mu mel ni rek jéego yi état wax ni teg nañu ko, mu mel ni amatul benn njeexintal ci li nga xam ne moom moo di chaîne de propagation jëm ci wopp ji di coronavirus. Il va falloir rek ñu indiwaat ay taxaw seetlu ak i joyanti, ndax man li may farataal di wax rek mooy lan, surtout bu ñu duggee ci kaaw li nga xam ne moom moo di vaccin yi, jàpp nañ ni tey vacciner la population sénégalaise moo mën a faj li nga xam ne moom mooy wopp ji di Covid 19. Waaye damay wax itam am na loo xamante ni moo waroon a jiitu, waroon nañu dépasser phase maanaam di jéggaani di uti ay vaccin ci ay dëkk ñoo xamante ni ay occidentaux lañu. Africains yi waroon nañu jëm au moins jéem a xool ku ci ne ci sa dëkk ana naka nga mën a def ngir mën a procurer sa bopp li nga xamante ni moom moo di ay vaccin. Ndax Sénégal bu dee xam-xam bu màcc jëm ci scientifique yi, xam na ne ñi ngi fi. Bi wopp ji duggee, ay ndaw, ay xale yu ndaw ñoo fi nekkoon di créer lu kenn xamul ngir rek bëgg a participer ci li nga xam ne moom mooy xeex wopp ji di Covid 19. Mu mel ni tey mën nañoo jàpp ni manque de volonté ci boppam moo am tey ci suñu. Ana ñooñu? Ñooñu laa lay laaj. Ñooñu fi mu ne ñoo démissionné sax, dañoo mujj sonn, déggatoo leen. Def na la ñu waroon def, état war leen a gunge, taxaw leen, taxawu leen. Pour te dire que réew mi am nañ ay kàngam yu mën a defar dara, yu mën a indi, mu mën a prouver, mais dafa mel ni ñun suñu autorités yi xuma dañ leen a neexut Wala dañoo bëgg suñu avancement.
Dañoo baaxut.
Maanaam lan la en fait? Boo yoree ay ndaw yoo xam ne am nañu xam-xam bu màcc, yow testé leen. Mais lii di médecine traditionnelle Sénégal, kenn daa wax di ay waxam ci preuve yi nga xamante ni am na ko ci dëkk bi, mais yooyu yëpp dafa war a nekk ay mbir yoo xamante ni des na ko bàyyi xel. Mais Afrique.
Sëriñ yi faj lépp ci dëkk bi, médecine traditionnelle yi nga xamante ne nii korom bët si lépp lañ doon wax la ñuy faj.
Pourtant bu leen
feebar bi jeexee, bu feebar bi jeexee, ba ma gis kenn ci télé bi mu ne day faj lépp moom.
Pourtant bu Pourtant bu leen mobiliser woon, am lu ñu defal ñoom, amaana sax ñu trouver li nga xam ne moom mooy vaccin wu Covid 19, daal di faj li nga xam ne moom moo di askan wi. Mooy manque de volonté bi ma la wax moo fi nekk. Maanaam état ci boppam moo jéemuta intégré ci xeex bi li nga xam ne moom moo di peuple am, li nga xam ne moom moo di doomu aadamaam yi nga xam-xam ne seen xam-xam màcc na.
Man des fois du ma jël lépp centré ko ci Macky Sall. Parce que man damaa jàpp ne état benn chaîne la. Dafa am ay ministre, am ay DG, am leneen ak leneen yëpp. Am benn chaîne bu ñu jàll nag ba yegg ci moom. Ñàkk a mën lépp ak ñàkk a matee fépp. Peut-être moo tax mu fal ay ministre, détaché leen, ku ci nekk am directeur généraux, ainsi de suite. Mais tey jii nii suñu ministre yooyu, ñoom la ñu war a interpeller directement, parce que tey ñoom ñoo nekk suñu diggante ak njiitu réew mi. Mais ñoom tey jii nii, par rapport à ça, da ngay xool ñoom, est-ce que dëgg-dëgg ñoom ñi ngi doxal seen liggéey, wala dañ fa toog rek juste pour di fayeeku salaire, ñi nekk ci suuf di def liggéey bi ba pare, décision yi di jógee ci kaw, bu wàccee ñu appliquer à la lettre. Parce que tey jii li nga wax sànq, feebar bu fi doog a judd, gis nañ waa ESP taxaw defar ay rebond yoo nga xamante ne nii dafay déplacé wu di dem ci nit ki sans pour autant médecin bi nekk en contact ak ki feebar. Tey jii mu nekk loo nga xamante ne nii tey bu doon en feneen ak feneen, Bu doon Europe la mbaa feneen ak feneen.
Ñuy créer ay plateforme. Kenn waxatu.
Dama ne la yu bari lañ ciy defar, indi ko jaay na ko. Premièrement, ñi ko créé.
Ñoo njëkk a commande.
Dinañ leen Waaw, ñi leen créé, dinañ ñi ko créé ñoom ci
Boobaa ñooy njëkk a commande.
njëkk a commande.
boppam Dinañ leen recruter, ñu nekk ay agent de l'État, ñu dugal leen ci benn service scientifique boo nga xam ne ñoom maanaam dañuy xalaat rek pour loo nga xamante ni di inventer, ainsi de suite. Tey jii ñu leen di fay lu baax, jël loolu exporté ko di ko jaay. Tey jii mu nekk loo xam ne dafay amaat ay rentrée économique. Mais tey jii nii Sénégal doo mu wax dara lu ko dëkk yi di envier, lu muy defar di leen ko jaay.
Amut.
Tey jii nii loolu mënoon na nekk benn départ, mais duñ ko def. Fii nii ci dëkk bi sax tasuñu ko ci hôpital yëpp. Benn buzz da amoon bu ndaw, benn 2 semaines, 3 semaines, ñu coow ko, benn ministre dem fa jox leen xaalis, patati patata, mu ne pëng. C'est-à-dire bu dañuy seetlu nag ne suñu dëkk bi dañu mel noo nga xamante ne nii ci alal. Tey suñu gouverneur yi nuñ ñu bëgg a naxee rek, loolu la ñu koy naxee. Tey da ngay ñëw ci coow immigration clandestine, li ko fay xaalis la. Ñëwal coow yu fi baar yu fi jàll ñoo xamante ni ay coow yoo xam ne dafa matoon ñu taxaw seetlu ci, xool nan la ñuy def ba dootul amati. Bu amee rek dañuy dem ci population boobu mbaa ñi créé loolu, tuur leen ay millions, ñu ne waat patt, coow la jeex. Maam ñu jàll ci leneen. Dama jàpp ne suñu ministre yi bëgguñu kon ñoom kuy créer, bëgguñu koo xam ne da ngay indi loo xam ne coppite lay nekk wala lu yees. Parce que tey jii nii kooku boo ko laajoon tey jii ay ministre de l'emploi, ne ko kat ana jeunes yi créé woon nangam, tey ministre de la formation ana jeunes yi nangam, maam duñ la ci indil benn leeral. Jeunes yooyu instant yi nii croix nañ leen, fàtte nañ leen. Maam ñoom bu ëllëgee sax dañuy tayal, buñ demee ba bëggoon a créé waat leneen duñ ko defati. Parce que dañ naan buñ ko defee amul benn sens. Seen waa dëkk duñ ko bëgg, te du nekk loo xamante ni dafay utile pour seen dëkk. Donc bu fekkee noonu lañ bëgg a fonctionner, ñun dañ bëgg a nekk des éternels suiveurs.
Moom la ñuy doon.
Tey Première vague corona bi, dañ ne Sénégal mooy deuxième pays, xaw ma troisième pays bi ko dàq xeex. Waa deuxième pays wala troisième pays bi ko dàq xeex, yow ñuy defar vaccin, yow nga naan je suis preneur, bu ñëw ma xool bu gën a adéquat, bu gën a lii, bu gën a laa.
Te ba pare li gën a doy waar sax.
Xam nga Norvège dañ fa piqûre ay nit, am ñuy faatu yàlla. Waa léegi nañ ko teg ci xel rek.
Barki démb France.
Amaana ñun jànguñu médecine, dëgg la nag.
Yow Norvège nga France
Xamuñu dara ci médecine.
Suède.
France démb.
Ay Suisse.
Xam nga ñun xamuñu dara ci médecine, dëgg la, nangu naa ko, xamuñu dara ci médecine, dëgg la. Waaye nag man mosaguma gis ba mu juddoo ba tey piqûre boo nga xam ne dañ koy piqûre paa, piqûre ko jeune, piqûre ko xale buy doogu, xale bu ndaw.
Même piqûre bi.
Même piqûre mosaguma koo gis ci àddina. Li ma daan gis kay mooy piqûre nangam de 0 à 6 mois la. Piqûre nangam de 1 an à 2 ans la.
Muy posologie.
Piqûre lii pour mag, waaw kay. Waaye piqûre boo xam ne dafay universel.
Dañ koy pikiir xale mu baax, pikiir ko mag bu baax, pikiir ko jeeg mu pikiir ko ñëpp mu baax. Waa sawaay nag nañ waxtaan dëgg nag.
Xam nga loolu lépp maanaam Maanaam pare woon nañ ci bu yàgg, maanaam daanaka yàq yàq rek moo ci desoon.
Tegal ma boobu sa baaraam.
Ay vaccin yi yëpp daanaka luñ toggoon la ba noppi.
Bu yàgg di xaar.
Sénégal nag moom dafa nekk dëkk bu yara dal, dëkk boo xam ne saa su ne yow da ngay consommer rek. Dañ lay jox rek.
Ngay cons.
Ngay jël rek. Sa li lay jox yow doo xool ba xam baax na, doo xam ba xam mu gën saw askan, déedéet. Sa li nga wax maanaam ñun suñu njiit yi bëgguñu ko am xam-xam.
Ah, dafa doy waar.
Ndax boo amee xam-xam seenu noon ngay doon.
Doy na waar de.
Ndax koo xam ne sax ndox si lay dundee du bëgg nga yeewu mukk. Loolu moo ñu daal diggante ñoom ak ñun. Moo tax askan bi daal laay waxal. Li fi ak Macky Sall mi ngi fi, suñu coono du dañ. Li fi ak Macky Sall mi ngi fi, du dañ di ñu xor ñoññal ba noppi di ñu xupp ci ay kasoog ay wàcce ay militaire rek ay policiers yooyu. Moo tax askan bi nañu jóg jàmmaarloo bii nga lii nga xam ne kenn xamul lu muy nuru. Ak jaay doole la, sa jaay doole wax dëgg Yàlla am nag.
Baaxul.
Da nga war a taxaw. Ku la jaay doole da nga war a taxaw jaay ko sa bakkan loo am jël. Ndax Macky Sall fa mu jëm ak ñun, wax dëgg Yàlla da ngay xam ni kii ci jàmm noonu ñuru ko. Da ngay xam ne Macky Sall jàmm ñuru ko. Da ngay xam ne bëggul jàmm. Ndax tey ba mu dalee def ay mbuxum ba léegi, ba mu dalee def ay njumte ba léegi, moom toogul ba mu yàgg mu ne naa dellu ginnaaw. Keroog muy wax ak askan bi naan ay dama ragal lu xonq ak naan gisagul lu xonq sax, lu ñuul lañ koy indi. Ñu dem rek.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Mbaye, jërëjëf sama attaquant bi carkala, macha Allah, moom taxaw seetloom daal day farataal di am solo, macha Allah, ñu koy sant bu baax di ko gërëm, di leen wax ni rek loolu moo doonoon tomb bi njëkk ñu ko doon waxtaane rek, ana nees mën a def rek ngir mën a wattu suñu wér gi yaram yi ci wopp ji nga xam ne moom moo di Covid 19. Mais quoi qu'il advienne rek, dama koy farataal di wax na ñuy convoqué li nga xam ne moom moo di responsabilité individuelle, ndax lu ñuy néew néew doole, lu ñuy ñàkk ñàkk njëgu masque, bu nu woppee état bu Sénégal du ñu fa fekk. Donc rek loolu ñu naan wax dëgg fa Yàlla ba daw ca ba ngay ami tànk.
Fatou, ñun li ñu dal moo gën a métti corona.
Loolu xam nañ ko.
Barke maam Seera Fall, sama benn copain Moussa Ndiaye. Noonu la ma koy vocalee. Dama koy vocal na ko bàyyi feebar, mu ne ma sawaay, ma ne ko waaw, mu ne ma ñun li ñu dal moo gën a métti corona, barke maam Seera Fall. Ma ne ko saa looy wax nii? Mu ne ma toll ci def di xool sa yaay. Muy soxla munoo def, looloo gën a métti corona.
Dafa leer.
Mu ne ma toll ci am liggéey di ko wut munoo Te am compétence, mu ne ma looloo gën a métti corona.
te amoo ko.
Mu ne ma xiif bëgg a lekk munoo lekk, di magum jëmm amoo koo mën a ñaan. Ndax tey ji yaa war a defal seen kër. Mu ne ma loolu moo gën a métti corona. Te ñun loolu ñu ngi koy dundaale ay sawaay yuuxuñu.
Moo ñu topp.
Mu ne looloo gën a métti ñun suñu xool yi instant yi nii li ñuy dund moo gën a tar corona.
Moo ñu topp.
Man ragaluma corona, na ma dal ma dee. Moo gën a noppal.
Déet waay.
Bu ñu demee ba askan bi tollu foofu, y a problème.
Noonu la dund la dund.
Soo defaat keroog da ngay gis benn école fii da nga na la soriwul woon na Yàlla, élèves yi ci suuf la ñu toog basang, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, di jàng. Billaahi wallaahi taalaahi, ba ay booyu dëkk fii Grand Dakar, ñoom junior ñoo dajaloo jënd ay banc ne dañ leen koy yóbbul. Billaahi laa la wax, ma ne déedéet, lii mënul nekk. Parce que fii dëkk bi ma ne fii dëkk bi ay élèves yuy toog ci suuf di jàng, ñu ne pays xaw ma en voie de développement la ñuy wax ñoom, xaw ma pays buy waaj a émerger, xaw ma lan.
Dagana yow Dakar gi rek fii am Ama Dagana.
May lii nag moom mu yaa may la war nañ cee taxaw nag te xam ne dëgg-dëgg bu dee ñun nii lañ bëgg a émerger, barki Sëñ Touba duñ dem fenn, dañuy théâtre rek.
Dañuy dellu ginnaaw.
Non, dañuy théâtre. Soxna Fatou, dëkk bi dañoo sonn, askan bi sonn nañ de, lu garaaw laa lay wax nag.
Jërëjëf, tegal ma moom sa loxo, ñu daal di tàbbi ci beneen ponk bi, ndax fi mu ne 40 simili moo ñu dese ci li nga xam ne moom moo di jotaay bi. Di sant bu baax a baax boo ko teewlukat yi rek, di leen jaajëfal, ku ci mel ni Serigne Abdou Karim Njing, ñu ngi koy ziar bu baax a baax ci topp bi ñu topp, ak képp koo xam ne ngi ànd ak ñun si sunu ay plateforme ñu wuute, ñu ngi lay sant di la gërëm, ba ci les réseaux câblés, ñu ngi lay sant di la jaajëfal via Excaf wala Delta Canal 219. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal ci ànd bi ñu ànd ak ñun ci suñu quatrième numéro de la semaine bu émission Actualité en débat. Mu mel rek ànd nañu ak yéen ci suñu pàcc bi njëkk soxaloon la revue des titres ak li nga xam ne moom moo di point de situation du jour bi. Tey ñu gis ni lu toll ci 267 tey ñoo ñëw sofu ci lim bi am wopp ji di Covid 19, juróom benn nit daal di ñàkk seen bakkan. Mu mel ni rek comme niñ ko waxee, situation bi lu ñuy gën di dem muy gën di doy waar, wopp ji di gën di law, ay doomu aadama di ñàkk seen bakkan. Donc jot na rek ñu jël les devants, xool nees mën a def ngir mën a endiguer li nga xam ne moom moo di la propagation du virus. Mu doon wopp xeex boo xamante ne xeexu.
Ñëpp la war a doon, moo xam état bu Sénégal, moo xam itam li nga xam ne moom moo di askan bu Sénégal la. Niki noonu ñu daal di tàbbi si suñu ñaareelu ponk laataa ñuy ànd ak yéen ci actualité internationale. Ñaareelu ponk bi nag mooy addu sampap laaj: quel sort pour qui? Maanaam ki nga xamante ni moom moo di Boubacar Seye bu président Horizon Sans Frontières. Moom itam mu mel ni rek yoon jot na ko teg loxo ci loo xam ne da ko doon sàkku en tant que li nga xam ne moom moo di citoyen, en tant que acteur, nekk koo xam ne ku ñu ràññee la ci wàllu migration, mu di ay gëstu gëstu yoo xam ne da koy faxataal di def, xam-xamam màcc jëm ci. Mu mel ni nag toog na ba benn moment ci ab lël bu ñu amaloon, mu daal di addu wax ni kat fi mu ne jot nañu addu ci koppar yi nga xamante ni Union européenne dugal na ko ci réew mi. Mu mel ni loolee nag bi mu ko waxee, état bu Sénégal daf ko ab yónnee këyit. Këyit ba mu ko yónnee nag, mu ngi ko fekkoon ca Espagne. Ca la daal di ñëwee, daal di ñëw nag fii ci Sénégal. Bi muy egsee nag ci aéroport, wàcc rek, foofee la ko yoon daal di tegee loxo. Mu mel ne bërki démb la ñu ko daal di gàll mandat de dépôt. Ni ki démb ndekkoon guddeem bu njëkk ci li nga xam ne moom moo di prison bu Rebeuss. Mu mel ni tey dafa mel ni deux poids deux mesures la ñuy dund ci réew mi, ndax démb la ñu def rangé ci les tiroirs de l'oubli, daal di def sans suite kaaw ki nga xam ne moom moo di Mamadou Mamour Diallo mi Ousmane Sonko taxawoon temb ne am naa ay preuve, dafa détourné lu toll ci 94 milliards de nos francs CFA ci suñu ay deniers publics. Ñu gis ni mujjul fenn. Kii taxaw taxaw temb laaj ana fan la koppar bi ñu dugal ci immigration clandestine nekk, ñu jëli ko tëj ko fa nga xamante ni moom moo di kaso. Mu mel ni deux poids deux mesures la ñuy dund jamono ji. Ban sort pour ki nga xam ne moom moo di Boubacar Seye? Xam naa Serigne Fallou, dama lay jox kàddu gi nga àddu ci actualité boobu en fait.
Waaw, loolu li ñu ciy wax rek mooy réew mi fi ñu toll nii dañoo nekk ci nappaate gu metti. Ma reeloo waay.
Kenn dootul wax, kenn du wax, doy na waar de.
Maanaam nappaate bu metti lañ nekk. Sa Macky Sall li ko dal muy tapet bi nga xam ne moom la def ba ragal kaso, dafa jàpp ne wallaay lancim ñëpp noonu lañ mel. Sa gis nga ku am ak dëggu, koo xam ne bëgg sa réew moo nekk ci yow, yërëm saw askan moo nekk ci yow, ay kaso dee sax doo ko faale. Li ngay def, xeex bi ngay xeex, donte dee la la ci fekk sax doo dellu ginnaaw. Asama ay kaso nga xam da nga fay dem tëdd lekk naan. Beneen bi mooy Macky Sall na xam ne gis nga li muy leble nii, ëllëg bu ñu ko ko fay dina metti ci moom trop. Sa na ko xaar, ndax man amila salihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Ku jëf lu baax sa bopp, waaye ku jëf lu ñaaw it sa kaw la jëm. Sin Fall da daa firee wax boobu mu ne képp ku tibb ab tibb sa gémmiñ, waaye ku dagg aw yat sa kaw la jëm. Gis nga Macky Sall, yat yi muy dagg di ko teg askan bi, askan bi dana ko mujj bu dem buddi nga ndaw yat tegaat ko ko. Yàgg-yàgg dina am. Ndax ñaata ñaata nit la fi tëj ci jaay doole, ci ay naka sa xan nag yoo xam du dara, ñoo xam dañuy jóg rek ngir xeexal seen réew. Nga xam ne tey bu doon ku nitee, bu doon ku bëgg réew mi la, da leen di woo ne leen kaay leen Comme Boubacar Seye moom nga xam ne am na xam-xam ci wàllu bitim réew.
ñu waxtaan.
Nga gis ne maanaam situation bi ñu toll, tolluwaay bi nga xam ne moom lañ toll ci wàllu immigration clandestine. Ndaw ñi ni ñuy jëlee mbëkk mi di faatu. Mu am ci xam-xam, am si expérience bu mat sëkk, ba noppi di ci xeex xeex bu mat sëkk, ànd si bëgg. Ku mel noonu tey nga waroon koo woo. Boo déggee mu wax loolu, nga waroon koo woo. Bu doon ko nitee noonu ngay def, ne ko li nga wax foo ko teg, lii ak lii, ah, naka la ñuy mën a def ba saafara immigration clandestine, naka la ñuy def ba bitim réew ña fa nekk, doomi Sénégal ya fa nekk, mën a dund dund bu ñoŋ. Xeet yooyu si nga waroon a mën a dikkee ak moom. Waaye xam nga ne kee kaso du place am. Moom moo gën a yey si kaso Macky Sall, ndax suñu pétrole bii mu dóor, ay gaz yii yëpp dafa nekk loo xam ne ëllëg dañ ko ko toppee. Macky Sall mooy président bi nga xam dafa am dossier teg ne Macky Sall mooy seul président bi, président, benn président boo xam ne dañ koo tegal dossier, nga xam ne saa bu wàccee dana dem rendre compte, saa bu wàccee rek dana dem wuy jiwa sa lu ne mën na ko see fekk. Tey yow président ku mel noonu tey ñu am ñoo xam ne tey ñun suñu fierté lañ, suñu mbégte lañ, muy ay Boubacar Seye, ndax liggéey bu am solo lañuy def. Tey mu ne la wóob sàcc nga, xam nga sàcc du bëgg ku ne ko wóob, ndax boo ne ko wóob rek moom yaa ngi koy feeñal. Léegi yow sàcc bu ne la wóob sàcc nga, yaa sàcc lii, léegi dem leen ci yoon, waaye yow doo ko yóbbu di ko tëj. Dem leen ci yoon, moom yor na ay dossiers yu leer nañ ñi, ay kayit la yor yu leer nañ ñi sax moom la yor. Léegi bu ñu ko yóbboon si yoon, xam nga lu ñu ko waroon wax? Dañoo waroon a indi ne ko indil say tegtal, mu indi mu leer.
Ñu dem ñu jëli ñi nga xam ne ñoom la accusé, ñoom la wax ne ñoom si la alal bi jaar, ñu woo leen. Foofu lañ doon xaar mbir bi. Ndax wax dëgg Yàlla dem di yolwaan ni ah sarax leen ma ngir Yàlla ma dem dundali sama njaboot. Ñu sarax la nga dundal ko sa bopp sa njaboot, ndax sëñ ñoo laaj bàyyi li nga yolwaan fu mu dugg.
Foo ko dugal?
Fu mu dugg? Ñoom ñooy dem Europe di yolwaan, di yolwaan, ñu sarax leen, ñu ne ñun lañ koy jox. Ñu wëlbati ko, bu ñëwee ñun gisuñu ko. Waaw, sëriñ leen laaj ne leen li ngeen yolwaan fu mu dugg?
Dëgg dëgg.
Wax dëgg Yàlla, loolu rek la wax.
Loolu la la laaj.
Kon lan moo jar di ko xor ñooñal di ko tëj?
Moo jaaxal ñëpp.
Lu ëpp 188 milliards, 188.
Bari na de.
Loolu tey buñ ko defoon ci ndaw ñi, sa waay, Sénégal neex na. Sénégal kenn du xalaat di dem bitim réew.
Wallaahi.
Ma ne sa ay sàccoob wópp sàcce yi, ma ne ay sàcc ngeen, da ngeen a bañ ku leen ko wax. Ñun danañ génn ci mbedd yi bu ngeen ko bàyyiwul. Boubacar Seye, activistes yi danañ génn ci mbedd mi ne leen wópp sàcc yi ba ngeen bàyyi ko, ndax ay sàcc yu mag ngeen. Asalaamaaleykum.
Serigne Fallou Mbaye, jërëjëf, ñu koy sant di ko gërëm. Papa Line Fall, ban avis nga am ci kaw monsieur Boubacar Seye, président bu Horizon Sans Frontières?
Merci beaucoup soxna Fatou. Ni ma ko waxee woon sànq rek, maanaam justice à deux vitesses yi ñuy seetlu ci dëkk bi. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la.
Ousmane Sonko ngi jiiñ fi ni kii dafa détourné ba tey kenn indiw ca leeral, rangé ay dossier sans suite.
Waaw, moo tax may ne justice à deux vitesses bi nga xam ne ñu ngi koy seetlu ci dëkk bi.
Lépp kenn mënu koo wax.
Mi ngi nekk loo nga xam ne lu doy waar la, te jàppuñu ne séparation des pouvoirs ni ñu ko waxee ci texte yi.
Appliqué wuñu ko.
Mi ngi amee noonu, maanaam nekkul loo nga xam ne lu ñu seetlu la. Tey jii nii nag Boubacar Seye dafa wax loo nga xam ne tey awma habilité wala mënumaa taxaw ne li mu wax moo am wala li mu wax amul.
Maanaam li mu wax, xam nga ne wuy ma, xam nga li mu wax du bees, du lu bees.
Si si, il est dans
Mais d'accord nga ne du lu bees. Li mu wax ñëpp wax nañ ko di.
Dama ne il est dans Waaw.
Amul ku ko waxut.
Il est dans ses Il est dans ses droits.
Xanaa ñëpp lañu waroon jàpp tëj ko.
Mooy dëgg sax.
Mu wax li nga xamante ne nii moom jàpp na ne du yoon te gis na ne lii da ko war a dénoncer, mu dénoncer ko. Léegi tey nag des na ci appréciation peut-être juge bi, xaw ma nag ba xam juge bu ñuy xelal laam du doon bu ñuy xelal pour mu xool dëgg-dëgg wax ci lan moo ciy dëgg, lan moo ci nekkul dëgg ak kan moo am dëgg, parce que askan bi bëgg nañ xam dëgg-dëgg li ci am. Mais tey jii su ma duggee ci Boubacar Seye en personne, nit koo xam ne dafa amal njëriñ askan bi, parce que tey jii nii ci diaspora bi mi ngi ci nekk di def ay liggéey yu am solo, mi ngi nekk di seet seen problème, di ko jéem a exposer pour au moins moo am ay saafara. Quelqu'un comme ça, je me dis que xalaatam nga waroon soxla, mais plutôt ngay jéem a tëj xalaatam wala ngay jéem a tëj kàddoom. Parce que tey tëj bi yëpp mooy tëj sa kàddu, tëj sa xalaat. Maanaam bul waxati ba nit ñi dégg la. Bul xalaatati ba nit ñi am benn mbir bi nga xamante ni nañ ko ci mën a taxawee. Tey jii nga xool ci côté santé bi rek, côté santé bi rek waru ko woon may tey jii ñu koy jàpp di ko jagat jagatee naan dañ koy mettre sous mandat de dépôt yu kenn xamul. Koo xamante ne nii une personne à habilité réduite. Tey jii du cëram yëpp tey jii la mën a demee. Tey jii kooku tey ak laago boobu wala loolu ko dal sax, mi ngi continuer di xeexal dëkkam. Mi ngi continuer di wane ne am na benn patriotisme, mi ngi continuer di wane ne am na benn bëgg. Nga jàpp ko tey jii tëj ko ci dossier boo nga xam ne yow xamugoo lu ci am ak lu ci amugul. C'est-à-dire loolu moo xaw a jafe ci biir réew mi. Yow da nga dénoncé dara, mais nañ la woo ne la kat li nga dénoncé, ana papier yi nga wax, en attendant nga dem sa kër toog. Moom tey jii bu ragaloon li muy wax, je me dis que du jógee Espagne ñëw Sénégal.
Di wuyu si Di wuyu si sax.
Day toog du wuyu si. Mais ku la wuyu si jógee Espagne ba fii, amul yéene daw.
Maanaam koo xamante ni sax ñibbiseem c'était le 20 janvier, mais le fait que ñu convoqué ko moo tax mu njëkk avant le 20.
Xam nga mu teel a ñëw. Xam nga Xam nga kooku amul yéene daw benn. Ñaareel bi, yow dossier bi c'est que leeragul, bul ko ci mettre en mandat de dépôt, fii lay fanaan ak fii lay nangam, ba ko mu tëddi këram ba dossier bi di leer. Bu fekkee nag moo amul dëgg, su boobaa su la neexee jël si. Su fekkee moo am dëgg nag, su boobaa nga leeral ko askanu Sénégal ba pare. Ñi nga xam ne nag ñooñu la accusé, ñooñu ñu dem place am, parce que tey jii kon ñooñu ñooy mérité place am. Li ma ciy wax daal mooy war nañoo gën a xoolaat li nga xam ne mooy charte réew mi. Buñ nee séparation des pouvoirs, te nit ki nekk ci pouvoir bi xam ne moom sax séparation des pouvoirs boobu amul, bu ëllëgee dafay jóge, keneen kii ñëw bu doxalee noonu, est-ce que dina ko arranger? Est-ce que dina arranger njabootam? Est-ce que dina arranger keneen ak keneen? Donc tey jii nii dañuy dugal Sénégal ci benn guerre boo nga xam ne Tey jii daanaka mën na sax nekk guerre boo xam ne c'est contre le développement du Sénégal. Parce que tey fayonte boo nga xamante ni lañ fi nar a gisit ëllëg. Dina fi jógee, ki fiy ñëw bëgg ko topp, bëgg a topp ñi nekkoon ci moom ak ñi aju woon ci moom, comme moom ni mu fi defoon ci kaw CREI yi rek, teg ko pour benn nit wala teg ko pour faagaagal kenn. Tey jii nii ci soor boobu lañ nar a gisaat Sénégal. Sénégal di continuer di xeexante, di geerante. Donc tey ñi nekk ci justice ñoo war a xam ne ñoom am nañ autonomie, séparation des pouvoirs dafa am. Kenn régirul leen lu dul constitution Sénégal. Tey jii ñu doxal dëgg, doxal yoon, fàttaliku serment bi nga xam ne prêté woon nañ ko ba ñuy nekk juge wala ba ñuy nekk leneen ak leneen. Buñ ci bàyyee xel, foog naa ne dinañ doxal li nga xam ne mooy dëgg-dëgg yoon. Ku la ci dàq nag loolu, mbaa ku la ci xeex ba nga génn si ci boobaa, askan bi yëpp dinañ xam ne kat ñii bëgguñu dëgg, moo tax ñuy xeex ki nga xam ne dafay taxaw pour wax dëgg. Mais dëkk boo nga xam ne nee nañ dañ nekk ci démocratie, ku wax ñu tëj, kenn ñemeetul wax. Am na loo xam ne da nga koy xam sax doo ko ñemee wax. Ndax jàpp nga ne boo ko waxee Ñu jël si la, te ki ngay jël si am ñu toppoon ci ginnaaw, mu daan yeewu di dang-dangi pour ñooñu.
ñu jël si la.
Léegi ñooñu gën a sonnaat, gën a duggaat ci njàkkare. Te tey jii paramètres yooyu yëpp duñ ko jël en compte bu ñuy arrêté nit, mais tout juste dañuy xool ñoom li nga xam ne moo ci seen profit wala moo ci seen intérêt personnel. Dëkk boobu noonu, je me dis que yenn pratiques yi war na nekk lu ñu xoolaat, war na nekk lu ñu stoppé, war na nekk lu dakk, ndax bu continuer du jëm fu baax. Te du jëm ci arrangement wu dëkk bi, du jëm ci arrangement wu ñu koy def, ndax biñ koy def nii mi ngi neex ci ñoom, jàpp nañ, waaye ëllëg mën nañ leen ko def, te boobaa dinañ xam ne jëf ji ñu doon def amul benn sens.
Xam nga foofu sob si rek, maanaam ki nga xam ne Yàlla da koo teral, nga bëgg koo toroxal. Kii def loolu waruñoo am worma ci moom. Moo tax man Macky Sall amul benn worma bu may am ci moom. Gëwuma ñu naan ay institution la, dafa nekk ku ngande koo xam dañ ko war a wormaal, ndax mi ngi teral li nga xam ne wala xadd karram naa bani aadama. Su borom moo wax teral na doomu aadama. Saa su ne ngay gis muy toroxal ay doomi gor. Boubacar Seye mi, lan la def bañ koy téye?
Loolu day jar a laaj.
Lan la def bañ koy téye? Mel ni amul njaboot. Ki ñu waroon koo teral, takkal ko raaya, ndax xeex bi mu xeex.
Dëgg la.
Amul lu ñu kii ñu koy toroxal di ko yóbbu kaso. Li ma waxoon rek si ginnaaw mooy moom jàpp nañ ni mu ragalee kaso. Xam nga dañ ko bëggoon a tëj jamonoy laay waat, dañ ko bëggoon a tëj wala muy dem sukk ci seen lay baara di yëngi-yëngi di jooy naan boo bàyyee rek, boo ci waxu rek dina ma tëj. Yow ku mel noonu tey moom xam na ne ni mu ragalee kaso ba nga xam ne buñ ne ko kaso rek fit bi dem, loolu la jàppee ne askan bi noonu la ragalee kaso. Wallaay mi ngi nax boppam. Gis nga, xanaa xamul ne kaso ku fi dugg ba génn dalay may fi. Bu dee koo xam dafay duggee ci njub, ci dëggu, wallaay bu génnee da koy may fit. Gis nga Boubacar Seye mi niñ ko téye nii, bu génnee dana génn waat yeneen yu gën a, yeneen mbóot yu gën a fis, incha Allah. Ndax dañ koy yokk fit sa danañ ko xamal ci kaso loo xam ne mosu koo xam. Ndax kaso boo fa demee ci boo ci duggee ci dëggu ak ci jub, Yàlla day rof ci yow benn kàttan, Yàlla day rof ci yow benn courage, benn fit boo xam ne maanaam boo génnee di nga wane loo xam ne yow dañ naan kii ba njëkk muy dugg kaso melul woon nii. Fii activiste yu bëri daanaka biñ leen tëjee ba génne leen lañ gën a yokk seen xeex. Ndax lan? Kaso boo ci duggee dafa am leneen loo xam ne Yàlla da koy def ci yow, day yokk jom nit ki fa duggee dëggu ak jub ak xeexal réewam, da koy yokk jom, waaye du ko delloo ginnaaw mukk. Moo tax Macky Sall na bàyyi xel, xam naa dina tëj ba sonn moom. Bul dañu buñ dañun di sàcc, di mbuxum, di luubal, ñun duñ dañ di wax. Waaye def naa ko, kenn du ko wax. Loolu Yàlla sax amu ko. Yàlla fii lay di wàcce ndogal, rey nit ñuy jàmbat, fii lay teg nit aw metit ñuy jàmbat. Léegi ki nga xam ne li nga xam ne Yàlla amu ko nga bëgg koo am, loolu da ngay sonn, doo nar a am jàmm. Gis nga Macky Sall nurul am jàmm ba baa muy dee. Xam nga lu tax nurul am jàmm? Mooy dafa jël ñi nga maam li nga xam ne Yàlla sax amu ko, mu bëgg ko am moom. Mooy kenn du wax si yow, kenn du kenn, yow daal defalu la neex, kenn du wax. Comme Moussa alayhi salaam li mu waxoon ne Yàlla may ma loo xam ne daal man ñëpp dañ may nangul. Suñu borom ne ko man loolu awma ko, maa ngi ni bind leen ne leen jaamu leen ma, ñuy jaamu ay xërëm. Moo tax Macky Sall wallaay li mu jubluwaay bi mu am ni muy dundee dafa nar a xolam dafa nar a tàng ba baa muy dee, du mas a am jàmm. Sa wolof nee na ku aj du bëgg ku teen.
Moo tax ñoom liñ luubal duñ bëgg ko wax. Mu xool 94 milliards, 94 tam ñeent ak ñeent, lu toll noonu ci alalu Sénégal. Nit taxaw génne ay tegtalam, wane ay tegtalam ne lii laa am ci ay tegtal, nañ ma woo. Doyu ko mu dem pelent. Nga jékki-jékki ñuy dox ba mu yàgg rek nga ne waaw, loolu sànni nañ ko ci poubelle, si mbalit mi, léegi daal amatul benn suufi, léegi nañ bàyyi noonu. Loolu fan la tege? Ñu jàpp ne loolu noonu lay demee. Bis dana ñëw, dina leer de. Mamoun Diallo bay boo looy nos na nga ko nos, looy nelaw na nga ko nelaw.
Mbaadu.
Yaa ngi Macky Sall ak seen waa kër yi, ñun ñëpp nga xam ne laala ngeen ci alal boo xam ne alalu Sénégal la. Wallahi lu ngeen fi guux da ngeen ko guqi, ndax bis dana ñëw na ngeen leeral, incha Allah.
Goxi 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 yaa mën na muñ goxi. Jërëjëf Serigne Fallou Mbaye, ñu koy sant bu baax a baax, macha Allah, di ko jaajëfal ci taxaw seetlu mu am solo bu nga xam ne rek indi na ko ci li doonoon suñu ñaaxeelu ponk ci suñu actualité du jour, doon waxtaane rek fi mu ne nii wala fan la ñuy xaarandi ki nga xam ne moom moo di Boubacar Seye, di président bu ONG Horizon Sans Frontières, ginnaaw rek bi ñu gisee ni yoon daf ko daal di teg loxo, ndax la ñu koy toppee bokk na ci fausse nouvelle, maanaam dafa wax loo xam ne dañu jàpp ni dëppoowul, wérut, wóorul ci wàllum li nga xam ne moom moo di xibaar, ci rek audit bi mu doon sàkku ci état bu Sénégal ci koppar yi nga xamante ni yenn kuréel dugal nañ ko fii ci réew mi ngir xeex li nga xamante ni moo doonoon immigration clandestine. Loolu kàddoom yooyu moo tax tey yoon daal di koy teg loxo, daal di koy teg loxo foofu nga xamante ni moom moo di ca prison bu Rebeuss. Dañuy delluwaat rek di ko ñaanal Yàlla suñu borom bi mu gaaw a génn foofu, incha Allahu rabbi. Waaye comme ni nga ko waxee rek, yaakaar naa ne daf koy gën di dooleel, incha Allah, parce que tey turam yegg na foo xamante ni xëy na.
May ma 2 minutes foofu rek. Maanaam de, xam nga Sénégal dañoo war a bàyyi di maanaam njortul nit dara rek tëj ko. Tey xoolal Imam Ali Badara dañu ko defoon. Njort ne dañoo njort ci moom rek dem tëj ko 3 at.
Wallaay.
Di ko torturer, di ko toroxal. Mettit bu ne ñu teg ko, xëy xëy ne deful dara.
Billaahi.
Kaso bi ñaata nit ñoo fa nekk ñoo xam ne da leen a tuumaal rek.
Étudiant bi dëkkoon Mbour Étudiant bi dëkkoon Mbour, c'était le même cas, Sayer.
Sayar Kébé.
Fu mu mujj tey?
Tey loolu la ñu war a bàyyi. Man xam nga li ma gën a métti Sénégal yi nag mooy naan mbir mi mi ngi yoon, mi ngi ci yoon. Ban yoon? Sénégal dafa am yoon. Yoon boo xam ne bu leen neexee ñu jàpp kii tëj, xëy xëy bàyyi ko ne defoo dara, boobu yoon la.
Yoonub Sénégal la.
Waaye nekkul ci droit, nekkul état droit. Loolu la ñu war a xam. Sénégal yoon amu fi. Bu doon yoon moo fi am, képp ko man buñ ma njortee dara ne naka su dul noonu mi ngi ci man, dañ maa war a topp, di ma topp, di ma topp ba am ci man preuve yu leer nañ, dem yóbbu. Waaye yow nit mënoo njort ci moom dara rek dem jàpp tëj.
Dëgg la de.
Def lu la ne. Xoolal Boubacar Seye mi, loolu rek moo leen dal. Ñoom dañoo njort ne li mu wax du dëgg rek ñu jàpp tëj, saa ñu dem topp enquête bi, di ko enquête ba xam ni dëgg la wala déet. Loolu la ñu war a bàyyi Sénégal. Sa loolu bis buñ ko bàyyiwul dana fi indi jéyi joo xam ne buñ xam fu mu yem, ndax loolu neexul si xol.
Dëgg la, neexul ci xol vraiment.
Dama jàpp ne dañ toll ci période distraction rek.
Maanaam distraction ba jël doomu jàmbur tëj ko, yor ay njabootam.
Lañu toll.
Bu ñuy distraire nit ñi, nañ ko xoolee ci neneen quand même. C'est le minimum.
Indi nañ fi kaaw jaar sew, xëy nañu bu leen ci waxati. Indi nañ fi yeneen ak yeneen, xëy nañu bu leen ci waxati. Damaa jàpp ne état du Sénégal instant bii nii, vaccin bi mooy seen priorité. Ñi nga face à la presse bi ñu doon def sax dakkal nañ ko.
Ndax corona bi nee Recrudescence.
nañ corona bi.
Vaccin bi si lañ mën a si lañ nar a gisee mbetteel bu leen di bett. Nañ dem rek vaccin bi.
Recrudescence des cas. Xam naa foofu laay daal di ndar keppe rek suñu actualité du jour, di sant bu baax mbokku teewlukat yi, di leen jaajëfal, daal di tàbbi rek ci 20 simili yi ñu dese ci li nga xamante ni moom moo di actualité internationale, ginnaaw rek li nga xam ne moom moo di bàkk bi.
أشكر الله بانتفاعي بكتاب ساخ باندفاعي.
Kon nag ma ngoo ko rek, ginnaaw li nga xam ne moom moo di bàkk bi, ñu daal di ñëw daal di utali fa nga xamante ni moom moo di ca Côte d'Ivoire, daal di àddu rek jëm ci ñoom itam ci li nga xam ne moo doon seen calendrier de campagne de vaccination bi nga xam ne dañu jàpp ne rek dañuy daal di wéy rek di ko maintenir, donte rek am nañu li nga xam ne moom moo di contretemps. Donc dafay daal di falloir ñu daal di toog daal di xaarandi li nga xam ne moom moo di arrivé en Côte d'Ivoire li nga xam ne moom moo di les premières doses du vaccin Pfizer BioNTech. Moom la ñuy xaarandi foofee nga xam ne moom moo di ca Côte d'Ivoire. Ñu fas yéene leen Ko livré rek fii ak njeexintalu li nga xam ne moom moo di weeru janvier bi nga xamante ni moom la ñu nekk. Mu di ay kàddu yoo xamante ni moom porte parole du gouvernement bu Côte d'Ivoire di wuyoo ci turu Sidi Touré, niki démb la daal di fësal li nga xam ne moom moo di xibaar bu ni mel. Waaye itam Côte d'Ivoire fas yéene compte rek daal di lancer li nga xam ne moom moo di première vaccination ni que mi février bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, mu di vaccination massive à partir jëm ci li nga xam ne moom moo di mois d'avril, donte sax contretemps bi nga xamante ni jamono ji fësal na ni kat ñu ngi koy dund. Ginnaaw rek Côte d'Ivoire, ñu daal di utali ca Soudan. Soudan ñoom itam boobu ba tey nekk ci fantasiro ak li nga xamante ni moom moo di violence, rawatina ci week-end bi nga xam ne moom la ñu génn ca saw jant bu Darfour. Ci bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom moo di syndicat local des médecins, ñoom sax ñu daal di fësal ni maanaam yooyu la violence inter ethnique bi indi na lu toll ci 159 ci ay doomu aadama yu ñàkk seen bakkan, maanaam daal 159 morts la ñu jot a am ci violence yu ni mel. Ñu gis ni sax lu toll ci 203 ci ay doomu aadama am nañ ci ay gaañu gaañu, waaye 90 000 déplacés, lu toll ci 90 000 doomu aadama juge nañu ca dëkk boobu ngir utali rek ana fan la ñu mën a làqu ngir mën a mucc rek ci li nga xam ne moom moo di xëy na violence yooyu ñuy dund. Ndax sax dañu gis ni la ko indi bokk na ci rek benn tuerie boo xam ne mi ngi doore ginnaaw bi ñu faatee foofu benn membre de tribu arabe, te ki ko faat gis nañ ni maanaam du arabe. Loolu moo daal di indi violence inter ethnique bi nga xam ne ña nga ko nemmeeku foofu ca Soudan, mu commencé indi ay ñàkk bakkan yu takkoo takku foofu nga xamante ni moom moo di ca Soudan. Niki noonu ñu daal di utali ca Belgique, wax ci li nga xam ne moom moo di wopp ji di coronavirus. Mu mel ni sax jëm nañu ba sax daal di teg ay dogal yu yees, ndax nag dañu daal di sàkku ci bépp doomu aadama boo xam ne jóge nga ci dëkk boo xam ne wopp ji di coronavirus à l'étranger ma nga fay def lu doy waar, digal nañ la ci benn fan ak juróom-ñaari fan ya boo dellusee ci dëkk boobu di Belgique, dañuy sàkku ci yow rek nga daal di def li nga xamante ni moom moo di test yi, ndax dañu daal di teg sanction bu toll ci 250 euros yoo xamante ni amende lay doon ci képp ku nga xamante ni ñëw nga jóge ci dëkk bu am wopp ji di coronavirus te justifié woo li nga xam ne moom moo di sa vaccination wala bokk li nga xam ne moom moo di test yoo xam ne def na ko, daañu la teg daan bu ni mel. Mu di annonce boo xamante ni ministre de la Justice Vincent Van bu Belgique moo daal di fësal xibaar bu ni mel. Niki noonu rek ñu daal di koy daanele ak États-Unis ngir àddu ci investiture niki démb ci 46e président des États-Unis d'Amérique, moom Joe Biden. Niki démb ci àllarba ji 20 janvier la ñu ko daal di installé foofu nga xamante ni moom moo di ca États-Unis, mu doon lu bir ngir mu jiite li nga xam ne moom moo di les États-Unis d'Amérique. Mu mel ni sax appel bi mu njëkk a def dafa daal di jëm ci li nga xam ne moom moo di unité, maanaam daal ak booloo. Waaye itam immédiatement mu daal di jël ay série de décisions marquant li nga xam ne moom mooy rupture diggante lépp lu nga xamante ni moom Donald Trump doon na ko fa def, dafa tàqalikook ak li nga xam ne moo doonoon ay habitude Donald Trump. Waaye itam di gis ni Donald Trump lam fa nekkee woon rek bokk na ci maanaam noot wala bokk fitnaal les Américains, waaye itam daal di yëngal aldina wërngal këpp. Moom noonu la daal di gisee. Moo tax sax ni ki démb jot na xaatim lu toll ci 17 décret yoo xamante ni signé na ko ca bureau ovale ba. Bi njëkk nag mooy woote gi mu woote jëm ci port du masque, jëm ci li nga xam moom moo di bâtiment fédéraux yi, jëm ci li nga xam ne moom moo di transport yi, ndax dafa daal di gis ni kat maanaam wopp ji di coronavirus na mu def ca États-Unis doy na waar, ndax pour le moment plus de 400 000 morts yi nga xamante ni jot nañu ko enregistré. Moo tax sax moom la célèbre ki nga xam ne immunologue la, Anthony Fauci, moom tamit nekk xam-xamam màcc ci wàllum li nga xam ne moom moo di maanaam science, mu daal di ñëw rek fas yéene représenté ni ki tey ci lël bi nga xamante ni moom la ñuy amal foofu nga xamante ni moom moo di ma waa OMS di ko amal. Mu mel ni moo fas yéene représenté li nga xam ne moom moo di États-Unis. Mu mel ni loolu moo doon ni ki tey li nga xam ne moom moo di seen ay xibaar yi gënoon a fës tey ci li nga xamante ni moom moo di actualité internationale, jóge ca Côte d'Ivoire dem ca Soudan, laataa ñuy utali ca Belgique ci wopp ji di Covid 19 ak amende yi ñu teg ci ñi nga xam ne dañuy jóge ci dëkk yi nga xam ne am na wopp ji te duñu def li nga xam ne moom moo di test. Laataa ñuy daanele ca États-Unis ak Joe Biden mi nga xamante ni ki démb lañ ko installé, mu ñëw daal di woote ak booloo, daal di xaat bi yenn ci ay décret, waaye daal di def rupture par rapport ak doxalinu ki nga xam ne moo doonoon Donald Trump, moom mu uutu ca boppu États-Unis, jëmoon ci fitnaal àddina wërngal këpp, waaye itam fitnaal li nga xamante ni moom moo doonoon Doomu Amérique yi laataa ñuy fësal foofu ci États-Unis ni ki tey moom Anthony Fauci moom tamit fas yéene teewe rek li nga xam ne moom moo di ab lël tukkee ci waa Organisation mondiale de la santé ci xool nees mën a def rek ngir gën a mën a wattu rek li nga xam ne moom mooy wopp ji di Covid 19. Xam naa damay jox kàddu gi moom Serigne Fallou, amaana mu indi taxaw seetlu na mu gisee rek ci yenn ci ay dëkk yi nga xam ne jukki nañ ko soxal li nga xamante ni moo doonoon xibaar yi ñeel biti réew. Serigne Fallou Mbaye.
Waaw, xam naa bi ma ciy gën a kii rek mooy États-Unis bi nga xam ne daanaka ñoom seen élection day impact, day laal àdduna bépp. Démb ñu am président bu bees. Ñu jëlee fa koo xam ne nag wax dëgg Yàlla am fitna la woon ci àdduna bi. Nga xam ne jullit yi yàgg nañoo ñaan Yàlla jëlee ko fi ak jàmm. Sant Yàlla nag bi nga xam ne toog na ba jóg fi sa amul benn guerre, ndax lim doon campagne, li nga xam ne moom la bëggoon, doon ci xiirtal Américains yi ci diggante Iran ak États-Unis pour ñu xeex, loolu amaana bu amoon beneen guerre mondiale mën na dekkiwaat, ndax Iran nekkul como, nekkul benn waay boo xam ne dafa néew doole ba boo ko dóoree rek mu bañ a fayu wala yi. Kon ku mel noonu tey bu ñu demee ba mu wàcc ak jàmm, donte sax am na ay kii, ndax gis nañ ne indi na ay jéey, indi na ay jéey ci jéey yu met sa démb lu toll ci 400 000 soldat ñoom lañ wàcce pour ñu mën a saytu, mën a waggar Biden ba nga xam ne li mu bëgg a def dina ko mën a def, li mu bëgg a wax dina ko mën a wax. Ku mel noonu muy Trump, nga xam ne Yàlla xam na ne ñi nga xam ne ñoo nekkoon États-Unis, booy jokkoo ak ñoom, Sénégal yi fa nekk, maanaam niñ fa sonne woon, nga nekk nit ku ñuul ba noppi nekk boole si jullit rek, loolu moom dëli la fa moom ci jamonoy Trump, ndax moom dafa teel a wane boppam moom. Ndax boo xoolee bi mu toogee, tukki bi mu njëkk a def Israël la ko def. Israël bi nga xam ne moo nekk noonu jullit bi gën a mag, moo ko Amérique googu. Ba noppi yëmu ci, ñuy dem muy jàppale Israël, di leen jàppale ba àgg ci ne léegi dañuy dem yóbbu capitalu Israël mu nekk Quds. Loolu demoon na ba kii, waaye Union européenne ñoo ko bañ, ONU bokk na ci ñu ko bañ ba taxaw ba loolu amul. Waaye fi mu bëggoon a yóbbu àdduna bi mooy dem ba Quds dootu amati. Ci campagne boobu la nekkoon. Yàlla nag wax dëgg Yàlla am jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Sa li Yàlla wax ne yuriduna an yutfiu nuura Allahi bi afwahihim wa yaaba Allahu illa an yutimma nuura walaw kariha alkafirun. Saa su ne yëfar yi dañuy namm di fay leeri Yàlla yi, waaye Yàlla mooy bañ. Trump daal kon ak wàccam luñ doon ñaan la ñun jullit ñi, ndax fitna la woon ci àdduna bépp. Gis nga bi mu toogee li mu saaga woon Africain yi. Waaw, wax leen wax bu ñaaw.
Kéemaan la.
Waaye loolu it man jàngat bi ma ci amoon rek mooy wax dëgg Yàlla am sunuy njiit ñoo wane benn image, benn melokaan boo xam ne mënul leen a jox cër. Man nag lenn rek laa xam ne moom am na ci moom loo xam ne mënees na koo roy ci moom wala naw ci moom, mooy bëgg réew. Waaw, dëgg Yàlla am réew moom du ko yemaleeg du ko yemaleeg benn réew.
Nee na maa ngay dem waaye dinaa ñëwaat.
Maanaam xëy na nag ni ko dafa nekk Dafa nekk voyou ba noppi nekk ko bew, ndax li mu boole woon mooy ñaar, muy alal ak pouvoir, nguur.
ñëwaatee ma yéem man.
Ñaar yooyu nag boo ko boolee, bu la Yàlla dimbalul dëgg-dëgg mën nga bew. Xëy na loolu moo ko dal ba daanaka mu doon jël ay mesures, di jël ay dogal yoo xam ne da nga naan kii ban àdduna la ne. Wax dëgg Yàlla, ban àdduna la ne.
Tout à fait.
Waaye daal bëgg réewam daal laa xam ne moom mënees na ko see roy. Ndax wax dëgg Yàlla, Amérique moom bu ñu waxantee dëgg rek, xëy na nee nañ Covid bi moo ko xaw a laal ci yu bëri bëri, waaye yóbbu na ko fa sori. Ci chômage bi mu fekkoon, ñàkk liggéey bi yóbbu na ko fa. Say dimbali na fa ay nit yu bëri, ñu ma yokk na seen ndimbal yu bëri daal def na ko. Waaye daal lim doon li nga xam ne moom lañ doon, moom la àdduna bi doon naqarlu ci moom, nga xam ne saa buy wëy di fi nekk rek àdduna bi duñ nekk si jàmm. Mooy xatal gi nga xam ne moom la ko doon xatal nit ñu ñuul ñi ak jullit ñi. Sa at dañoo toll àdduna boo xam ne tey fii ñu toll ci àdduna bi, boo bëggee beddi benn xeet wala benn diine, rawatina bu mel ni lislaam, munoo am jàmm.
Ndax dañoo tas si àdduna bépp. Loolu daal laa am lu ma ci sof ci li nga xam ne mooy xibaar yi bitim réew yi.
Jërëjëf, ñu koy santaat bu baax, di ko jaajëfal moom Serigne Fallou Mbaye, macha Allah, ci li nga xam ne rek noonu la gisee ci li nga xam ne moo doonoon sunu actualité internationale, daal di tàbbi ci la nga xam ne rek moo xew ca États-Unis ak tabb yees ba nu ko tabb, daal di koy installé ni ki démb ci 20 janvier bi. Ndax ñoom itam taarix la ci ñoom, chaque 20 janvier rek la ñuy daal di installé li nga xam ne moom moo di seen ay njiitu réew. Ni ki démb nag doonoon bu ki nga xamante ni moom moo di Joe Biden, ndax gis nañ ni sax ci ay kàddoom wax na ko, nee na rupture la fas yéene def par rapport ak li nga xam ne moo doonoon doxalinu ki nga xamante ni moom moo di Donald Trump. Xam naa Papa Alioune Fall, yow itam dama lay jox kàddu gi amaana par rapport ak li nga xam ne jot nañu ko fi jukki soxal li nga xam ne moom moo di actualité internationale, ban taxaw seetlu nga ci indi?
Merci beaucoup, Soxna Fatou. Di wax ne toujours rek ni ñu occidentaux yi doon naxee rek, maanaam nax yooyu mooy continuer ñu di ñu dal ba faaw ba law rek, parce que ñun ñëpp jàppoon nañu États-Unis en matière de démocratie dëkk la boo nga xam ne dëkk bu am démocratie la, dëkk la bu ñu war a roy, dëkk la bu ñu war a envier. Waaye li fa xew tout récemment rek, président wàcc ne dee du ma wàcc, coow lu ne pour ba ay nit faatu fa.
Foogoon ne Afrique rek la am.
Waaw, kon loolu noonu ñoom niñ daan def bu coow amee Sénégal mbaa Côte d'Ivoire mbaa feneen, ñu yónni Union européenne nag, ku nekk daal di ñëw pour waxtaan si. Ñun africain nag waroon nañoo am fulla fa coow amee ñu dem fa pour jéem leen arranger. C'est que ñoom ñoo ñàkk démocratie ba yooyu di fa xew. Beneen mbir, man muy Trump muy Joe Biden nag, ñoom ñaar ñëpp sama yoon daa nekkul ci ñoom, ndax Joe Biden liñ koy tagg-tagg yëpp naan Barack Obama moo ko jàppaleeg xaritam laak nangam ak sàngam, patati patata. C'est-à-dire ñun dañu gaaw a ñeewantal nit ci ay po, ay der, ay yenn discours yi. Barack Obama, bu ñu fàttali ko, moom mi jàppale Joe Biden, ñaari yoon la ñëw Sénégal. Ñaari yoon yëpp lan moo fi indi? Daganal lu suñu diine bañ, daganal lu suñu diine bañ moo fi indi. Kon tey jii nii kooku bu lay jaay der wu ñuul ba jàppale keneen ba tax na yow nga war a bëgg kooku, dama jàpp ne ay naxaate mi ngi bëgg a dugg si waat. Tey jii nii yaatal africain yi foofu ba pare bëgg ñu daganal yenn yi nga xamante ni dëppoowul ak seen diine, amul benn sens. Trump it lu ko waay mënti waxal, da doon xeex diine, amaana noonu la meloon, ndax peut-être tolloon na foo nga xam ne gëm na li mu nekk, gëm na réewam. Te nit ku nekk nag am nga liberté wu gëm li nga bëgg a gëm ba pare dëggu ci. Kenn mënu ko naataable ne dafa gëmoon réewam. Kenn mënu ko naataable ne américains yi bëggoon nañ ko. Tey jii nii peut-être jóge na fa. Xam nga Amérique dafa nekk dëkk boo xam ne dañuy tànn ñuy voté ji. Du ñëpp ay voté, dañuy tànn ñuy voté ji. Ci ñiy tànn nag, ñooñu nag bari na. Moom nee na dafa am ay lobby yu ci am ba tax na loo tax mu wàcc. Ñu tànn pour ñu voté ji, dafa am ay lobby yu ci amoon ak nangam ak sangam. Yooyu yëpp bu amee tey jii nii, boo woowee ñi nekk foofu sax, dëgg la, Trump américains yi bañuñu ko. Bu doon bañ ko kese mooy tax mu dem, du dem, ndax bañuñu ko, bañ bi tax ñu war ko faa war a mën a jëlee wala dara, parce que mi ngi doon teg ay actes yu positif, mi ngi doon def loo xam ne seen économie dëkk mi ngi doon avancé. Te képp kuy étranger koo xam ne ah tegoon nga fa sa dara loo nga xam ne doomu réew mi duñ ci bénéficier wu en 100%, delloo na la sa réew. Kon tey jii kooku intérêt dëkkam moo ko taxoon a jóg, moom la doon xeex. Donc muy moom ak Joe Biden ak Samba Dayo, ñoom ñëpp amul benn problème, nañ gérer rek. Léegi ñoom buñ gérer, nañ gérer li ñu war a gérer, waaye bu ci kenn ñëw ci suñu dëkk gii di fi jéem a daganal lu fi daganul woon, mbaa di fi jéem a indi ay convention yoo nga xamante nii du ñu arrangé mbaa dara. Loolu moom muy Trump ak muy keneen ak keneen duñ ko nangu. Te je me dis que ñoom lépp lu ñuy def ay transition la rek, parce que Trump mi ngi tëkku naan maa ngi ñëwaat. Maa ngi ñëwaat bi am na ci droit, parce que boo fàttalikoo film Simpson bi ñu koy joué 92, 95, 80 côté yooyu la ñuy investir Trump président des États-Unis, te boobu Trump xaajagul a nekk président. Donc ñoom seen agenda, Trump dafa waroon ñëw dat sàngam.
Eh Samba.
Waaw, ñoom dañu am seen agenda yoo xam ne ñoom seen i mbir dañ koy tracé, mooy ñu tuddee ay nouvel ordre mondial. Ñooñu moom daanaka nee ñoom ñoo commandité monde bi. Waaw, dëkk bu nekk dañu war a xool ki ñu fa teg pour mu arranger leen ci li nga xamante ni mooy seen politique mondiale bi ñu bëgg a doxal. Donc tey jii nii foog naa ne nag loolu laa amoon lu ma ciy wax ci actualité.
Xam nga boo xoolee sax, xam nga Joe Biden moom bu ñëwee xëy na mën na tane Trump ci wàllu côté comme racisme gi fi doon am. Wàllu siis geeg yu ni man. Waaye wàllu mbon moom Mën na ko cee ëpp doon, ndax Trump moom, dëgg la, doon na xeex jullit yi, waaye am na lu mu dese woon, mooy lim gëm christianisme. Moom doon na ci xeex, ndax yàq biir am na bis boo xam ne ñëw na ci marche boo xam ne dañ doon marche pour ñu bañ a légaliser avortement médicalisé. Loolu moom teewoon na ci marche boobu. Waaye nag dafa nekk koo xam ne jullit yi mënuñu koo bëgg, ndax yaakaar naa bu ko àdduna bi toppoon moom ci li mu bëgg, kon nëga ni moom àdduna bi daanaka mi ngi si.
Kenn waxatu ko.
Kenn waxatu ko.
Maa la ko wax.
Waaye Joe Biden nag moom nañ séentu ne dina fi tasaare wàllu ngóor jigéen, dina fi tasaare nouvel ordre mondial bu bokk na ci yi nga xam ne moom moo war a ñëw pour gën koo dooleel, comme ni ko Barack Obama doon ko defee. Kon ñun dañ cee war a yeew, waajal ko, gën cee yee sunu askan ngir ñu xam ne ñoom kenn baaxu ci. Dëgg la nag, ku bon am na, ku bon a bon a am, ku bon a bon a bon a bon am. Ku bon bu ñëwee, ku bon a bon am, ku bon a bon a bon am, da ngay jàpp ki bon ki rek.
Te bañee.
Waaw kay.
Ak seen bon bon yu bari. Mi ngi noonu, mu nekk taxaw seetlu bu am solo, ndax wax ngeen ko ci actualité internationale bi, surtout kaaw li nga xamante ni moom moo di États-Unis. Wax nga ko, dafa nekk dëkk bu nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla, saa yu fa dara xewee rek dañuy gis ni dafay xaw a impacté li nga xamante ni moom mooy àddina wërngal këpp. Day nekk loo xam ne lu incontournable la ci continent bu mu ci mënti doon, mu di ci àddu par rapport ak taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko dans le monde. Mais quoi qu'il advienne rek, mooy ñun en tant que des Africains, mooy li ma il va falloir ñu jéem a gëm suñu bopp, gëm li nga xam ne moom moo di suñu ay valeur. Am na ñoo xam ne te des fois dañu koy wax mais duñ ko appliquer, dafay yem ci suñu ay kàddu. Ndax da ngay gis démb investiture Joe Biden bi, ba élection yi commencé ba nëgëni, doo xëy suba te Sénégalais yi fattuñu la statut.
Am na télé bu ci def débat.
Di def ay maanaam man njeexintal bi direct bi muy am ci ñun moom, man gisuma ko man. Comme li nga wax léegi rek, Njeexintal bi muy am si ñun mooy xëy na gën ñoo xiir ci loo xam ne lu safaanu la kese, amul leneen.
Spécial la ñu bind.
Waaye naan ay dinañ def léegi kii Donald Trump moom, wax ma ay waxam, moom mooy premier président des États-Unis boo xam musul teg tànkam Afrique moom déjà, loolu ñëpp xam nañ ko, teg na ko ne. Obama bi fi ñëwee, Obama bi doon tiitaroo naan nit ku ñuul la ak nangam ak nangam, ku ne gis na mbir yi fan la mujj. Donc am na loo xam ne dañoo war a di bàyyi di foy suñu xel yi, jël suñu avenir di ko wékk.
Ñoo koy liggéey suñu bopp.
Wax dëgg Yàlla, di ko wékk ci ay Américain ki Européen ki Français, loolu la ñu war a bàyyi, gëm suñu bopp, li ñu am ñu yem ci. Nee nañ kat lu waaye yor moo ko doyloo dalay jàlle, waaye fi mu ne lu ñu yor dañ koo doyloowul, moo tax fi mu ne mënuñoo jàlle ci li ñu bëgg.
Man daal def Trump def na benn acte, benn jëf bu ma neex, benn bi mu interdit, maanaam dem sa jabar toll si diggante nga yóbbu ko Amérique ngir mu wasinee fa. Loolu la ko interdit woon. Loolu moom lu ma neex la, ndax nit ku ñuul rek ngay gis mu bañ boppam, doomam, jabaram tollu diggante, muy am xemmemteef di ko yóbbu feneen, beneen réew mu wasinee fa.
Intérêt.
Complexe boobu, yaras boobu.
Waxuma benn
Trump man foofu la moom, loolu rek moom def.
Waxuma la benn complexe bi de, mais de deux intérêt la ko Sénégalais bi di defee wala africain.
Intérêt
Parce que bu demee foofu, bu fa juddoo, am na yeneen intérêt yoo xam day teguwaat ci ki nga xamante ni moom moo di jaboot gi. Mooy li may wax rek, tant que ñun gëmuñu suñu dëkk yi, suñu Afrique gi, jàpp ni li koy suqali wala liy indi ay joyanti ci li ñuy daj ci jafe-jafe, yaakaar naa ni tant que indiwuñu ko, ñun duñ ci mës a génn. Parce que bu ñu jëlee kaawu Soudan, Darfour, ku ne xam na fan yi la fa xew, violence interethnique ba fa am, mel ni tulleeg màlli, ndax lan? Ab Arabe faat na, maanaam ku dul arab faat na benn arab. Loolu nekk loo moo tax à chaque fois ñun li ñu war a sant Yàlla dafa bëri, parce que li xew ci yeneen dëkk Afrique yi, bu xewoon fii mar day taali, kon kenn dootu ko wax.
Moo tax
Kon ñun sant Yàlla war nañu.
Kon bi nga déggoon muy Dimbori Saw naroon a taal réew mi, kooku nëgë ni kaso la ko waroon fekk, ndax kooku buñ ko toppoon tey, lii xew Soudan lu ko raw mën na xew Sénégal.
Kii man la, doy na waar.
Te bul xam fu mu jëm, ndax moom li mu wax moom ba léegi xamul ba xam idéologie gi xalaat ba mi ngi ci moom wala déet. Ndax tegul ko ci yoon, yar ko ba mu dellu ginnaaw amagul.
Mooy li Moo tax liñ naan suñu justice à deux vitesses, deux poids et deux mesures moo fi nekk.
Ba léegi mi ngi naataatal lax di
Amuñu justice comme ni koy waxee. Ñuy sant bu baax, di gërëm mbokk teewlukat yi doon ànd ak ñun. Mu mel ni rek waxtu bi mujj nañoo xoj ci li nga xamante ni moom moo di émission bi. Xam naa rek sëñ Fallou, dama lay jox kàddu gi rek nga joxal ma rendez-vous mbokk teewlukat yi, di la santaat bu baax a baax, di la gërëm. Man su ma nammee ay émission yu doy waar, man sëriñ Fallou lay wër. Di la santaat bu baax, di la jaajëfal, sëñ Fallou.
Bàyyi, bàyyi, bàyyi tooñ, bàyyi tooñ.
Attaquant la la papa li wooyee.
Non, ba Nekkul sax ay attaquant.
Kéemaan la.
Xam nga dañoo nekk ci réew moo xam ne boo ciy dund di xam li xew, sa xol du neex.
Wallaahi, xam nga dama ko waxoon, dama ni leen suuf man dama ñee ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla fi mu ne ba xam mi ngi do yée ñoo ñee naa leen.
Maanaam réew mi fi ñu nekk nii, Dañoo toll réew moo xam wax dëgg Yàlla am ku xam li xew, sa xol du mën a neex ba booy wax dënn ngay waxee.
Dëgg la.
Ndax ak yaafus gi fi nekk daal, ak yàccaaral gi, ak yambare gi fi nekk, ñàkk fayda gi fi nekk daal si suñuy njiit dafa jéggi dayo ak ñàkk bëgg réew mi. Loolu dafa neexul si xol.
Dëgg la.
Donte nag ki nga xam ne moom yëgul li xew, lijjantiwul li xew ci réew mi, xëy na mooy gën a fee xol, waaye nag dana am ay conséquences, dana am ay ngaañ-ngaañ.
Kéemaan la.
Ndax kat lii ñu fi def, gis nga tey Macky Sall couvre-feu bii mu def, ki nga xam ne moom yëgul li xew ci réew mi laal na ko. Am na yeneen yuy ñëw, dund bu cher bi laal na ko. Am na yeneen yuy ñëwaat it da koy laal.
30 secondes.
Kon réew boo ci nekkee da ngay jéem a intéressé wu soxlaal réew mi ci li nga xam ne moo fi am. Bu ko defee naka su dul noonu nga jug taxaw xeex ko. Li nga xam ne jaadu na nga jëm see encouragé, jéem see xiirtal nit ñi. Waaye fii ñu toll nii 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 askan bépp war a génn jàmmaarloog jaay doole gi nga xam ne moo nekk Sénégal.
10
Ndax buñ ko defut si ñun ñëpp la mën a dal. Kenn ku ne mën na laa dal.
5.
Waaw. Foofu daal laay tëjee.
4.
Di sant ñi ma bokkaloon plateau bi, Sëñ Pape ak Soxna Fatou. Di sant Sénégal yi nga xam ne ñoo ñu doon teewlu. Di wax ne lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek ci mu nekk lu jub, ndimbalu sunu borom la subhanahu wa taala. Lépp loo xam ne nag njuumte la, sunu ku matadi moo ko waral. In uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Serigne Fallou, ñu koy santaat bu baax, di ko jaajëfal saa su ne, waxtu bu ne ci disponibilité am, ci bu ñu ko soxlaa rek ci liggéey bi, ci ay taxaw seelam yu am solo yi nga xam ne rek da koy farataal di indi. Dañ koy ñaanal Yàlla borom bi gën a teg ci moom loxo, jox ko kàttan ba lépp lu mu namm ci réew mi rek suñu borom bi defal ko ko. Papa Alioune Fall.
Di nuyu ñëpp, di remercier ñëpp ñu doon topp, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah.
Jërëjëf, loolu dama koy dagg daat koy statut, amul benn problème. Tey nii nga may tàggoo, ni ma tàggoo sew na mees na, waaye amul benn problème. Dama koy jaare rek di ko souhaiter happy birthday d'avance, borom le 22 janvier, sama cousine de cœur boobu Aram Diop depuis foofu nga xam ne moom moo di Louga. Maa ngi koy souhaiter happy birthday, di ko ñaanal Yàlla suñu borom bi defal ko mag mu am ñam, teg ci moom loxo, moom itam defal ko tawféex. Di leen ziyaarawaale bu baax a baax, di jaajëfal équipe technique bi ñu àndaloon ci liggéey bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous ëllëg incha Allah ci suñu dernier numéro de la semaine bu émission Actualité en débat.
كاتما.